A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu gën jaa rafeti nuyoon, fas yéene dikkaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen ci diir weeru koor gi. Ñu fas yéene ànd ak tey Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane, niñ leen ko waxe woon, mu fas yéene dikke ñu tey jii mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb te lépp ñu rafetal ko, rawatina nag mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk lu gàtt ci ay yëngutoom ak ay jaar-jaaram, ni ñu ko baaxoo def ak doomi soxna yi yépp rek. Moom tamit fi ñu baaxoo jaaral doomi soxna yi, foofu lañu ko jaaral rek. Jàngal ko alxuraanul karim, jàngal ko xam-xam, teg ko ci yoonu tarbiya ba li mu war a xam lépp ak ni mu war a mel népp mu mel ni. Kon moom mi ngi jànge alxuraanul karim ci Touba, ci kër Sëriñ Mbay Longoor. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi, ci la dugg ci institut bi nga xam ne moo nekk Daaru Xudoos, di école Sëriñ Seex boobu noonu, mu jàng fa aslëf. Ginnaaw bi tamit la fa jóge dem Njaaréem ci institut bu Sëriñ Seex Mbàkke bi nekk foofu. Foofee tamit jaar na fa, jaar tamit ci boroom xam-xam yu baree bari yoo xamante ne jaar na ci seeni loxo, xam lu fa li nga xamante ne moom la war a xam lu ci wàllu diine. Ginnaaw bi mu jeexalee ci ab njàngam, ci lañ ko jël mu nekk ab jàngalekat ci institut boobu nga xamante ne moo nekk Daaru Xudoos, nga xamante ne waxtu wi ñuy wax yéen foofu la nekk di fa jàngale. Ba tey tamit ci biir yëngatu yi, daayira bi nga xam ne moo lëkkale waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, wala ñi ëpp ci waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, muy daayira wilaya, moom mii seen kuréel bi nekk Touba, moom moo nekk secrétaire général bi. Kon kooku mooy ki nga xam ne moom lañ dalal fii jotaay bi tey. Mu fas yéene noo dikkee nag mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ak bërki démb ak li nga xamante ne moom lañ fi def, rawatina nag mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nga xam ne la leen war seen diggante ak seen borom dañu ko def ba mat sëkk, li leen war seen diggante ak seeni mbokk ñu def ko ba mat sëkk, li leen war tamit ak seen diggante ak murit gi nga xam ne moom la ñuy dund ñu def ko ba mat sëkk. Loolu nag ñii nga xamante ne ñoo ñëw seen ginnaaw, yan dund lañ war a jële ci la ci jëf yooyu nga xamante ne moom la fi suñu mag ñi jëfoon. Kon loolu tey mooy li nga xam ne moom lañu sëñ bi ba bëgg a baaxe ci waxtaan wii. Kon mu nekk ay bind yoo xamante ne kenn ku nekk ci ñun war na koo teewlu ngir mën cee jëlee loo xamante ne bu ci jëfee, bu fi jógee dana ko mën a jëfandikoo, mu amal ko njëriñ fii, amal ko njëriñ fee ñu jëm. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Xam naa ñu fàttali mbooloo mi rek ne suba incha allah fas yéene nañoo dalal Alxaaji Fallou Seck, al mufattish Fallou Seck, mooy inspecteur Fallou Seck, mu fas yéene waxtaane daaray alxuraan yi ak jafeñ-jafeñ yi nga xamante ne moom la ñu am ak naka la ñuy def ba mën a mucc jafeñ-jafeñ yooyu incha allah. Kon suba incha allah kooku lañu fas yéene dalal. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane. Xam naa ñu fàttali mbooloo mi rek ne su fekkente ne waxtu yi may nañu ko, ndax démb amoon nañu yéene tontu ci laaji fiq yi, waaye nag waxtu yi moo ñu xawoon a jot ba tax mënuñu woon cee tontu. Tey jii nag bu fekkente ne waxtu bi may nañu ko incha allah, ñi nga xamante ne ñoo méngoo tontu laaj yooyu, bu ñu tewee ci jotaay bi rek incha allah danañ bàyyi ñu tontu laaj yi nga xamante ne moo fi jotoon a rot Teewal ji ci wàllu fiqh. Kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Ahmad Ndiaye Nguirane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yépp, gën gaa rafeti nuyoo, kenn ku ne am nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaayam. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Sayyidil Muxtaar Sëriñ Cheikh Mati Lay, ak mboolem njabootuk Cheikhul Xadim gépp. Di nuyu bu baax kilifa ak barab bii, Sëriñ Cheikh Khady, yi jawriñu borom Darul Muxti, ak mboolem njaboot gi mu njaboote ñépp. Ñaan suñu borom dolli leen a jàppale, dolli leen a dëgëral, ba li fi mag ñi bàyyi woon ñu yóbbu ko fu kawe njort. Di nuyu bu baax a baax mu assasa Al Wafa, di jaarale nuyoo bi ci Sëriñ Ahmadou Mbakke, di leen sant bu baax a baax ci teewaay bi, di leen sant bu baax a baax itam ci boole gi ngeen nu boole ci biir liggéey bi. Di ñaan suñ boroom dolli leen a taxawu, dolli leen a sutural, dolli leen a dëgëral, ba li ngeen bay ci toolu lislaam bi sun boroom def ci lu kawe njort. Di sant bu baax a baax itam, cant goo xamante ne ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax wolof yi dañuy wax ni bari njinne bu goree ku ko ni ab yan a ngi, dalaa war a gërëm, dalaa war a sant, ndax moom cib yan lay dund. Taalibeeb Sëñ Tuubaa itam ku ko ni jumtukaay ngi nii, tool a ngi buñ mën a liggéey la Sëñ Tuubaa, amul sag pay. Kon woote bii ñu wuy si, ñoo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa la ci toolu xam-xam, liggéeyal Sëñ Tuubaa la ci njaboot gi, ndax bu ñu fexee ba njaboot gi xam li ñu war a xam, liggéey sëriñ bi dana gën a yaatu, dana gën a jàppandi ci njaboot gi. Tey nag tomb bi nga xamante ne ni moom lañ bëgg a teg ci sunu kanam, laayante ci biir, jéem koo faram-fàcce, ndax Yàlla mu doon njariñ bu mën a jeexital ci sunu dund, mooy waxtaane mag ñi. Ndax damay wax ni mag ñi dañ leen a jege waaye dañ leen a sori. Jege nañ leen ndax noonu jaboote seen deret lañ yor, sori nañ leen ndax fréquenté wuñ leen ba xam li ñuy dund. Loolu mooy soriante bi indi jafe-jafe suñu diggante ak mag ñi, ndax mag ñi juyoowuñu benn yoon ak sunna, mosuñoo teggi seen tànk ci sariya. Ñooñu nag xañtu seenu dund jaadu na, jekk na ngir mu doon exemple wala mu doon modèle, doon référence ci ndaw ñi. Ndax fàttali moom buñ ko waxee mag ñee ci fàttali ko, waaye gone yi dañ ciy jànge. Mag ñooñu nag doon boroomi taxawaay yu am solo, seeni dund di màndargaal ay bind yoo xamante ne ni boo ko doon seet ci téere yi doo ko gis, ndax bind la yoo xamante ne ni téere du ko bind, waaye mag ñi dañ ko dund, muy dundin woo xamante ne nii ni Alxuraan bëgg nit mel ni, nga xam ni moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam wàcc, mag ñi noonu lañ mel. Mag ñi ñoonu xamal ne nu mboolem jikko yi Alxuraan di jàngale nit mat naa mel noonu, te yooyu yépp mi ngi ci magi Seexul Xaddim yi jamonoonte ak moom, wala ci magi lislaam yi nga xamante ne ni ñoo dëkke woon ci réew mi. Loolu nag da ci am lu am solo loo xamante ne ni taarix daf koy bàyyi xel. Seexul Xaddim nafaana allahu bi barakaatihi dafa am benn bis mu wax Sëñ Mbàkke Juuf, ni ko Mbàkke Juuf, mu ni ko Mbàkke, Mu ni ko sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam nañu mel du seen ngóora. Yàlla ma bind Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam def ko muy Muhammadu rasulillahi, moo melal saxaaba ya noona ngir ñu mën a ànd ak moom. Sëñ Mbàkke Juuf ni ko ah man de xawma loo jublu ci wax ji, waaye ëllëg yomal xiyaam daal lépp lu baax kilifa di maye moom kenn du nu ci ëppale. Sëñ bi ni ko dégg nga fi ma waxe yow. Mag ñoo ñi nga xam nag ñoo wan sëñ bi melokaan wu tax sëñ bi doyloo leen ba dénk leen ay yëfam. Ku bëgg a jariñu ci sëñ bi faw nga gëstu seenu dundin. Ndax damay wax ni président de la république moo tax soldaar a am, waaye maaj nag président de la république du ko jàngale. Soldaar ba jiitu ca quartier ga moo koy jàngal moroom ya. Ak taalibe bu ñu ko bëggee jàng faaw ñu gëstu ji dundu mag ñi, te mooy li am solo. Ndax noonu ak taalibe moo nu booleeg sëriñ bi. Loolu yi nga xamante ni moo nu booleeg sëriñ bi nag daan koo war a xam bu baax a baax. Te xamin wiñ koy xam mooy ñi nu jiitu ci quartier gi doon ci dox te jamonoonte ak sëriñ bi, doxin woowu yi ñu doon dox, doxin woowu rek moo di taalibe. Du doon lu ñuy moderniser, doonut loo xamante ni kaneen da caa amu gisin, doonut itam leneen loo xamante ni nii faneen lañ koy jëggaane lu weesu ni mag ñi doon dunde. Sëriñ bi nag dafay wax ni ak taalibe moom waxi kese la. Mu ni su ngeen ko waxee dégg naa ko, su ngeen ko jëfee jàpp naa ko. Jëf ji lislaam lay doon ju set wecc. Kon benn baat la boo xamante ni nii dafa bari ay tur, te mooy li mënta ñàkk ci dunduk doomu aadama, nga xam ne su ko xasee am lépp lu manqué mënees na ko mottali, waaye soo ko xasee manqué li nga am lépp amatul njariñ. Loolu Seexul Xaddim waxoon na ko soxna May Kabir bi mu jàngee alxuraan ba wàcc jàng xam-xam, daf ko ni kaay dem ci Fatija, boo demee nga jàng fi ak taalibe. Bi mu dikkee soxna Fatija teew, waaye sëñ bi wax ko ni ko may moon, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ëllëg yomal xiyaam lépp lu waay manqué mënees na la ko mottali ba mu des ak taalibe. Ak taalibe fii lañ koy wuti. Loolu mooy xamal ne ak taalibe doonut lu mën a ñàkk. Bi ci des sëriñ Mor Talla Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall nee na dama toog ci njaareem wéeru ci néegum ñax di jàng Jaalibatul Maraaxib. Nee na ndekk sëñ Tuubaa ci biir néeg bi. Nee na sëñ bi fëgg permis ni ana kooku, ma ni ko mana. Nee sëñ bi ni ma mana day dolli réer yow ak kan? Mais ma ni ko mana Mor Talla. Nee sëriñ bi wax ma ni ma sa borom nee na nga wax loo bëgg mu defal la ko. Sëñ Mor Talla nee na bi sama xel di rabat ba xam lu ma war a wax sëñ bi, nee na sëñ bi mel ni ku may déy ni ma nee ko ak taalibe, ak taalibe. Kon mooy li nga xamante ni nii mën nu ko ñàkk. Nu bëgg a jiital nag benn tomb muy taxawaay bi nga xamante ni mag ñi amoon nañ ko ci bokk gi, ndax loolu itam day doon lu am solo loo xamante ni nii nun ñi koy dégg danañ bàyyi xel bu baax a baax ci ni réewum Sénégal mii ay bokk rek ñoo ko dëkke, jàmbur néewu fi. Bokk yi ko dëkkee itam diine moo leen boole. Loolu dana tax nu amaat beneen lecture ci bokk gi, ndax nii muy doxe léegi la war a doxe wala dana war a soppiwaat doxin wi delloo ko fa ko mag ñi yeewoon. Ndax mag ñi bi ñu bëggee yar seenu njaboot foofa lañ tàmbalee, muy fexe ba peeg barab yi nga xamante ni nii moom la ñuy jëlee. Ndax boo bëggee gàncax gu rafet da ngay am jiw wu baax, dem ci suuf su baax, mooy tax nga mën am gàncax gu rafet. Moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikhul Khadim daan wax ni portaatum soxna poñox tiitum doom, portaatum soxna poñox tiitum doom. Cheikh Abdul Ahad Ibnu Cheikhul Khadim itam daan wax ni ñaar ñu séq lenn te lu ci sikk ñu jiñ ko ka ca des kañ koy jiñ war naa góorgóorlu.
Doom lu ci sikk ñu ne liggéeyub ndey jaa. Am itam ci boroom xam-xam yi koo xam ne dañ ne dafa indi doomam bëgg ku ko yaral. Ñenn ñi wax nañ ni yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ñenn ñi ab aalim la. Kooku ni ko kii yar ko weesu na. Mu ni ko waaw, kii toll ci dal jàng nga ni yar ko weesu na. Mu ni ko waaw, yar ko weesu na. Ne mu dem amaat doom, doom ja fer, mu indi ko, mu ni ko ba tey kii yar ko weesu na. Mu ni ko nag bu ma jaaxal, kii ma indi woon mu toll ci dal jàng nga ni yar ko weesu na, kii bis bi mu fere dellusiwut nga ni yar ko weesu na. Mu ni ko waaw, bi nga bëggee ma yaral la ko danga ma ko waroon a wax ma tànnal la ndey ji. Kon mel na ni mag ñi foofii lañu tàmbalee woon seenu taxawaay ba tax résultat yi ñu am ñu am ko, muy joxoñ bi leen sallallahu alayhi wa sallam joxoñoon ci bu ñuy samp kër. Joxoñ booba rek ca lañ jawale woon, ndax xaddis ba la mu waxoon mooy mënees naa takk soxna ngir ab taar, te muy lu jamono teg bët fi mu toll nii. Seet bu fi wàcc ci kër gi gone yépp li ñuy wax mooy nu seet bi mel, ndax rafet na. Loola baax na waaye taxut mu doon la gën. Beneen bi ci des, des na takk soxna ngir alal, mooy daa bokk ci famille bu am alal nga bëgg ñu dimbali la tax nga dugg ci. Beneen bi ci des doon na takk soxna ngir mu bokk ci famille bu rëy, ni ko sénégalais yi waxe mooy ci yax bu rëy la bokk, donte kenn la ab yaxam tuutut, ndax ñun ñëpp ci aadama lañ bàyyi ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lim digle mooy na ngeen jëli boroom diine, boroom jikko ju rafet. Su ngeen ko defut dóor ngeen seen loxo ci ëtt. Mag ñi nag barabi diine yooyu yii ci lañ jawale woon ngir samp ci seenu càlla la. Ba tax na suñuy waxtaan ci réew mi ci mag ñi mënoo ñàkk a tudd Maaram Mbàkke, mënoo koo ñàkk a tudd. Ak dundam dafa jeexital ci réew mi ba léegi. Li ëpp solo ci réew mi ci li ñuy waxtaane ci diine daraam du ko génn. Te li gën a jafe la def muy juri doom ñépp baax. Loolu suñ borom dimbali na ko ci. Waaye lan moo ko may, lan mooy cosaan la? Mooy ca ëtti diine ya la dellu, fa la jële. Naka noonu buñ demee ci kër ma Busa Awa Mbaay, nga xam ni moom meññi waa Mbusoobe, ñooñu itam juri doom ñépp mel nañ war a mel. Loola ab taxawaay la bu mat a bàyyi xel. Maaram ak ma Busa Awa Mbaay nag bokkuñu ci dara, diine leen boole. Diine moo tax ñu dem ba seenu njaboot jaxasoo, buñ ne Mbàkke ni Mbusoobe, waaye ci cosaan la jegewuñ ci bokkuk deret. Naka noonu itam buñ demee ci kër saa xewar Fatma, mu doon ceddo waaye bu am ngor am diine, ndax daa tuub dugg ci diine. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax mooy xayrukum fil jaahiliya xayrukum fil islam. Ki leen gënoon démb ci jaahiliya ga nga xam ne moo leen gën jikko, bu ngeen àndee ñëw ci lislaam moo lay gën. Ndax bokkoon na ci seeni jikko ca ceddo ga mooy duñu wor, duñu fen, duñu jëw, duñu nangu ku néewal doole nit ci seen kanam. Loolu nag buñ ca bollee bàyyi Yàlla xel, dañu daldi am jikko yu tedd. Naka noonu itam buñ demee ci àll sene ba, muy ndaam, di ëttub diine, di ëttub alxuraan, bokkoon ci université yi gën a mag ci biir réew mi ci jàngale lislaam, moom itam di boroom taxawaay bu mat sëkk. Naka noonu itam Maxtaar Ndumbe, Sëñ Tuubaa wax ci jasaw sakkurul atuuf ni mooy sangub képp ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor jamono yim fi nekk. Maxtaar Ndumbe moom yi am na ñu mu bokkal ndey ak baay, muy Madu Ndumbe ak Mareema. Muy ëtti diine yoo xamante ni nii li tax diine Sénégal mel nii ñoom ñooñi ñoo ko liggéey. Bokk ci itam Xaadi Omar Ajara Darame, moom itam di doomi soxna, di boroom taxawaay bu mat sëkk ci lislaam ji. Naka noonu itam Maane ak Kanni, Bunna ak Batoor, ñoo ñëpp borom bi taxawaay lañ woon ci réew mi, yoo xamante ne ni ñàkk gi tubaab bi ñàkk am soxla ci diine moo tax seeni histoire lu ci bari bindeesu ko, moo tax itam lu bari deesu leen bàyyi xel. Waaye ci jeexital gi seen njaboot di jeexital ci ngay xamee ni lañ newoon démb loola rek mooy li am solo, ndax ay mag lañ woon yu ne ci réew mi yoo xamante ne ni diine ak ngor ci lañ newoon. Loolu nag bind yañ cay jànge mooy ñaar yooyee ñu yoroon mooy li am solo ci dundu doomu aadama. Boroom dëkk bii di Cheikh Ibrahima daf daan wax ni ñaar rek lay ñaan suñ borom, du ñett, muy am ngor am diine. Te nee na suñ demee ba suñ borom mënumaa may ñaar yi, benn rek la ma ci mën a jox, na ma jox ngor gi te bàyyi diine ji. Kon nga gis mag ñi fi ñu tegoon ngor, ndax diine bu rafetee rek ngor a tax, ndax bari na lu la diine may fi ñu doon te ngor seexlu. Moo tax diine ngor daf koy sàmm, daf koy rafetal bu baax a baax a baax. Daana wax ni itam ne dana gudd fan, dana am barke. Lu tax mooy dañu lépp lu ni baax na ma def, lu ni bon na ma bàyyi. Moo taxoon mu ni dana gudd fan, dana am barke. Suñu xoolee ci taxawaay yooyu mag ñi taxawoon, nga xam ni diine moo leen boole, waaye du ci biir càll la goo mën a lëkkale, waaye dem nañ ba seenu njaboot doon benn dànk boo xamante ni dara mënatu leen a tàggale ci bokkuk deret, ci kenn ku ci ne xeeme moroomam ak nawloo ko ci doxin wi muy dox jëm ci suñu borom, ak sàmm gi muy sàmm ngorom, ak sàmm gi muy sàmm diineem. Ndax ngor ba ngor jeex du dara lu dul bañ a ñaaw sa diggante ak doomu aadama yi, loolu rek mooy ngor. Te ngor li muy rëy rëy ci biir fàttaliku lay fanaan. Ku dul fàttaliku rek amoo ngor. Te fàttaliku nag la ca gën a neex mooy fàttaliku sa digg ak sa borom, lu tax Yàlla bind. Kon mel na ni mag ñi li taxoon seen ngor dëgër mooy feef foofu lañ ko yeewoon, seen diggante ak seen borom, seen diggante ak seen bokk yi nga xamante ne nii ñoom lañ dëkkal. Suñu gisee ci njariñ li nga xamante ne nii tomb bi dana ko am ci bokk gi ni ko mag ñi yeewee, mooy sëñ Mor Jaara daa waxoon lu am solo. Dañu woon billaahi suñ daara ji gis naa ci ab raax boo xam ne suñ jiw wi moo ko nar a raax, bu ëllëgee nooy xala jël buuse karaama jeex teraa nga jóg ci suuf si. Mu ni suñ daara ji gis naa ci loo xamante ni dana ko raxi bu ëllëgee. Mu ni daara ji gis naa ci ab raax boo xam ne suñ jiw wi, ndax askan wu sell wu tedd la woo xamante ni dañoo càmbaroon seen bopp ba tànn ko teg ko fee. Waaye mu ni bu ëllëgee buuse dana ci juddoo. Lan moo indi buuse ba? Jëli foo wër te jële, loolu moo koy indi. Muy yeneen jikko yoo xamante ne nii méngoowul ak jikko yi ñi nga xamante ne ni ñoo sañ ci askan wi, nga dugal leen ci biir, ñu indil la ci lu bees. Te loolu dafa bari lu mu am, ndax léeg-léeg nga gis ñoo xamante ne nii wóor nañ la askan wañ bokk, taarub waajur wu jigéen waa leen ca boole, waaye du diine, du cosaan lu sell, taar ba rek moo ko ci dugal. Loola nag mën naa indi yàqu-yàqu yu bari. Suñuy gisee ci mag ñi ni ñu fonke woon bokk gi nañ ko yeewee, dañu xool suñu bokki tijaan yi nga xam ni ñu bari dañuy defe ni ay jàmbur lañ rek yoo xam ne dañoo séq réew mi waaye bokkuñu dara. Nga xool mag ñi ni ñu ràbbe bokk gi foofu, ni ñu ko peegee. Ndax Cerno Farimata mi nga xam ne maaram moo ko jur, moo jur soxna suñuy wax Mati Mbàkke, ñu naa ko Mati Joosi. Mati Joosi moo jur Ousmane Si, moo jur Ahmed Si, moo jur Maam Basim. Ousmane moo jur Alaaji Malik. Kon Alaaji Malik sëtub maaram, te maaram moo jur Balla Aysa mi nga xam ne mooy caatum, moo dem caatam, mu jur sëñ Mor Anta Sali, mu jur Seexul Xaddim. Kon da ngay gis ni loola càllala gu gàtt la goo xamante ne ni ci biir taxawaay bu mag ñi ak seenu farlu ci lay feeña.
Naka noonu itam da nga gisaat Cerno Farimata moom yi am soxna joom ju ñuy wax Xari Mbàkke. Xari Mbàkke dem Afe jur fa ku ñuy wax Ngañ Xari Ñang. Ngañ Xari Ñang mooy waajuru soxna Safeetu Aram Ngonk mi nga xam ne moo jur sëñ Abdou Aziz Sy Malick ak sëñ Mansour ak sëñ Habib ak ñu jigéen ña ñu bokkal. Kon nga gis ñooñu kon sëti maaram lañ. Te li ci am solo rek mooy pàggu téef gi nga xamante ni mag ñi ñu ngi ko doon fàggu ngir teg seenu njaboot ci canevas boo xamante ni bu ëllëgee danañ amal njariñ diine, ndax dereti diine mooy daw ci seen yaram. Naka noonu itam da nga gis ni am na ñaar ñu ma fi tuddoon léegi, muy Maane ak Bonna, ñoo bokk ndey ak baay. Maane moo jur Aïcha, Aïcha moo jur Maam Balla, Maam Balla moo jur sëñ Mor Anta Sali, mu jur Seexul Xaddim. Bonna moo jur Tafsir Demba Bonna, mu jur sëñ Ousmane Si, mu jur Alaaji Malik. Am nañ beneen ku ñuy wax Batoor, moo jur Ngóor Saane, daana ñëw Njaaréem di fa fekk Seexul Xaddim di jóge Jolof. Bu daan ñëw ci biir kër gi lay wasifa, fi ko sëñ bi dalal ca biir néeg ba fa lay wasifa. Waaye ngis ni mag ñi loolu dérangé wu leen, li leen ñoroon rek mooy lislaam bi. Ñu gis foofu itam ba tey saa xewar faat moom mu ñu tuddoon fa tuub ci Matar Ndumbe, doonoon borom jikko ju rafet, ndax ceddo la woon waaye jikkoom rafet na, tax taali diine yépp xeemeem ko, may ko seen soxna, may ko seeni doom. Saa xewar faat ma jël na doomi Ale Sene ba, jël na doomi Xaadi Amar Daraame, muy Xaadi ñaan, muy Aminta ñaan kan, soxna ñaan kan yi, jële kër Ale Sene ba Yàlla xujja kumba. Yàlla moom yi ñaari doom la ci am, muy Ahmadu Yàlla ak Aminta Yàlla. Aminta Yàlla moo jur soxna Xari Maam, soxna Xari Maam moo jur Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine Bara. Ba tey Aminta moom yi moo jur Ndaak, Ndaak moo jur Masamba Gàdd Ndaak, Masamba Gàdd Ndaak moo jur sëñ Mor Jàndam, muy waajuru soxna Loo Jóob mi jur sëñ Mbàkke soxna Loo ak Cheikh Abdul Fatah. Ba tey Masamba Gàdd Ndaak moom moo jur Xari Masamba mi nga xam ne mooy maami soxna, moo jur soxna Sooda mi jur sëñ Ahmadou Mokhtar mi xalifa Daaru Xuddoos. Mareema moo jur sëñ Matar Mareema muy sëñ Madiba Silla waa ñaxal ñooñu. Penda Buya moo jur Binta Jaxate ak Mareema. Binta Jaxate moo jur soxna Mbàkke Jaxate muy waajur sëñ Adi Touré mii ci Faas. Nga gis ni kon bokk gu mag ñi ràbb la. Sàmba Aminta moo jur Penda Buya, Penda Buya moo jur sëñ Amar Fall Mbàkke ak sëñ Omar Mbàkke Gelongal. Ñooñu Njaga Isa leen jur, waaye Njaga Isa moom mii leen jur moo jur soxna Faati Isa. Faati Isa mooy waajur maam Cerno Birahim ak soxna Aminta Mbàkke ak Bintu Mbàkke, Fatimatu Bintu. Loolu di ràbb bu am solo. Njaga Isa moom itam moo jur Mayib Balla, Mayib Balla moo jur Awa Balla Kumba Ñuul, mu jur sëñ Moodu Awa Balla ak Cheikh Awa Balla ak soxna Faati Mbàkke ak sëñ Ndëkk Ñang. Naka noonu itam Njaga Isa moom moo jur Modou Maam Soxna Fall, muy waajur soxna Faati Modou Maam mi jur Cheikh Mouhamadul Bachir. Da nga gis ni kon bokk gu yaatu la, ndax Aminta Mbàkke mii bokk ak maam Cerno Birahim, maanaam taxawaay bi nga xam ne mag ñi doon nañ ko taxaw ci ràbb bokk gi, taxawaay bi ci borom daru am ci centre bokk Cheikhul Khadim gi, nga xam ne bari na foo seen ab taal génneel ba kawe te loxoy borom daru jógu ci. Maanaam loolu li ma ci bëgg a wane rek mooy nit ku ne war ngaa mën a dimbali sa bokk ci wet ga nga leen tanee, ci mën leen faa dimbali, ndax bari na ñu yewwoo ci biir kër Seexul Xadim doon fay doom wala doon fay sët, te la fa dugal seeni waajur ci làmmiñu borom daru la jóg, moo ko dox, moo ko wax. Ndax nañ bàyyi xel bu baax ci ni Sëñ Tuubaa doonut woon ku neex a waxal, doonut woon it koo xam ne nit ñi dañu ko sànjaaf, doonut woon itam koo xam nit ñi yépp nañ ko ba di dugg ci ay domaine am lu bari.
Te daana wax ni Cerno Birahim lu mu def suñu borom du ko dindi. Loolu itam mayoon na ko possibilité ci taxaw Sëriñ Tuubaa taxawin woo xamante ni nii ginnaaw sëriñ bi dara dana fi des loo xamante ni nii danañ ko xoole sëriñ bi. Ne ku xool sëriñ bi ci doxin bi mu doon dox da nga xam ni doxi woy su alxarani la doon doxee, mooy sufiyanke boo xamante ni nii mbir yi taxawal kër ak yooyu doonu doon yitteem. Te loolu su continué woon nëga ni dañuy jàng Sëriñ Tuubaa ci histoire rek, mooy jaar na fi 1853 ba 1927, histoire rek lañ koy jàng. Ndax Aminta Mbàkke mi nga xam ne mook maam Cerno Birahim ñoo bokk ndey ak baay, moom lañ jox sëñ Ndaam Abdourahman Lo, mu am fa Aminta Lo, ñu jox ko sëñ Mourou Moussa mu am ca soxna Mariamu ak sëñ Mbàkke Madina, teg ca Aysatu Lo, ñu jox ko sëñ Fallu mu tawloo ci soxna Mbenn Fallu muy tawub sëñ Fallu, teg ca Mariama ñu jox ko sëñ Mouhamadul Bachir mu am ci soxna Daba ak soxna Asu, soxna Asu ñu jox ko sëñ Abdul Aziz Baara mu am ci sëñ Moussa Abdul Aziz. Kon gis ni taxawaay bu am solo la mag ñi doon taxawoon foofu. Faatumata Bintu ma ca bokk topp nga xam ne mook maam Thierno ñoo bokk ndey ak baay, ñu jox ko sëñ Mandumbe mu am sëñ Modou Xabbaan. Kon da ngay wax ni kon borom Daaru centré na yoon wi, maanaam aw bind la ci ñu war a xool doxalin bi mu doon dox ci lu yaatal kër sëñ Tuubaa, waaye li koy yaatal na doon cëslaay lu dëgër loo xamante ni nii diine lay doon, ndax sëñ Tuubaa ku koy jàppale ci diine nga koy jàppale. Nga xool moom taxawaay yooyu mu taxaw ci foofu, nga gis ni kon loolu taxawaay la bu am solo boo xamante ni nii mag ñi doon nañ ko bàyyi xel. Waaye bu ñu xoolee ci yeneen ëtt yi ci des nga xam ne ñoo ngi leen doon tudd léegi, tudd ci xëttub Xaadi Omar Ajara, man nga caa gis moom moo jur Mañaan Kanni. Mañaan Kanni moo jur Omar Jooja, Omar Jooja moo jur Omar Ayib, Omar Ayib Ibra Jayla Ka moom la jur. Ibra Jayla moo jur Omar Ayib, mu jur Xari Ñaan ak Xari Gumba ak Madun, Xari Madun. Li ci amoon importance bi rek mooy Xari Gumba sëñ Basiiru lañ ko jox, mu am ci sëñ Moustapha Basiiru ak sëñ Muntaxa. Ñooñu làmbi diine joo fekk mën nga leen caa cëppeel, danañ ko mate sëkk. Ba tey Ibra Jaay la ko moom moo jur Bale ñaan, muy sëñ Daam Bale loo ca kër sëñ Masamba, teg ci ab sa ñaan mu jur Aminta ñaan, mu jur soxna loo Jóob muy waajur sëñ Mbàkke Soxna Lo ak sëñ Abdou Fata. Nga gis ni kon tomb yu am solo la yoo xamante ne ni mag ñi doon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Bu ñëwee ci Matar Ndumbe moom ñu doon wax, xuus naa lu bari ci biir njabootam, ndax buñ demee ci Jasaw Sakurul Atuuf, sëñ Tuubaa daa wax ni Matar Ndumbe mooy sangu képp ku mu jamonoonteel ci suufus Kajoor. Sëñ Mor Anta Sali lu tax ñu yóbbu ko déqale mooy Masamba faa xujja la doon dabu ji, ndax sëriñam moo ko may wérd barkeb kokki moom lañ doon dabu ji, ndax booba sëñ bi wooteegut, leer gi feeñagut, lu bari xamaguñ ko. Waaye ñu bari dañ doon wax rek naan suufus Kajoor daa màndi ak dereti wàlliyu, moo taxoon sëñ Mor Anta Sali seexlu suufus Mbàkke Kajoor ne nañ ko yóbbu déqale. Bu dee loolu rek déqale gën a màndi, ndax fa la Lat Joor doon campé. Mbàkke Kajoor da doon ab sànc boo xam ne dañ doon ragal ni dana gent, ndax 3 at la fa sëñ bi def wàcc ab liggéey, moo tax ñu yóbbu ko déqale. Matar Ndumbe moomu danañ gis ci biir ak njabootam Masamba Fa Xujja, mu jur Masamba Xari Jaxate, mu jur Xari Jaxate Jóob, Xari Jaxate Jóob mu jur sëñ Mirina Silla. Sëriñ Mirina Silla moom yi danañ gis ni moo jur soxna Mareema Balla. Soxna Mareema Balla kenn la ci njaboot gi boroom daaru dëkkale woon, ndax danañ gis sëñ Mouhamadul Habib, danañ ci gis itam sëriñ Abdul Xuddus, danañ gis sëriñ Mahmoudan, danañ gis soxna Aïsa, danañ gis soxna Aminta Mbàkke. Maanaam loolu rek liñ ci bëgg a wane rek mooy mag ñi xamoon nañ bu baax a baax fi nga xamante ni nii moom la ñuy teg seen tànk ngir mën a saytu seenu njaboot ba bu ëllëgee mu doon njaboot gu am solo, njaboot gu mucc ayib goo xamante ni nii Danañ taxawu diine bu baax a baax. Nga xam ne loolu Cheikh Mouhamadul Mourtada doon wax dalu leen. Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Cheikhul Khadim da daan wax ni li yées ci góor mooy takk soxna ba pare walbatiku doonub géwalam. Mooy takk soxna soo xamante ni yow rek yaa ko xam, mooy say bokk moom koo dem yaa leen di présenté kii mooy kan, yaay wax fa mu dëkk ak ay bokkam ak yooyu yëpp yow yaa koy présenté. Nee na loolu moo yées ci yoon. Ñoom nag dañoo seet ci seen biiru bokk ñu nasin ko nasin woo xamante ni lépp lu ñu soxla mën naa génn ci biir taxawaay boobu yi nga xamante ni moom la bokk. Ndax deret dafay lu am solo loo xamante ni mag ñi mosuñu ko caaxaane, moo taxoon ñu doon ko bàyyi xel bu baax a baax. Da ngay gis ni itam ni sëriñ Mirina moom ba tey mooy waajur soxna Maar mi nga xamante ni moo jur sëriñ Xaadim moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Danañ ci gis itam ni mooy waajuru soxna Asu Saasum mi waajuru sëñ Koso Gànnaar ak sëñ Xaadim Mbàkke docteur. Loolu lépp buñ ko doon topp duñ fi jógee, waaye dañ doon wane rek ci ay bind yoo xamante ne ni mag ñi topp bi woon nañ ko ci nga xam ne liñ doon def sunna lañ ko dëppale woon, waaye lañ ci jublu woon mooy yar seenu njaboot ci ngor ak diine. Ndax dañuy jël ñoo xamante ni ñoom ñooy ñoom, ñoom ñooy ñoom, amu ci kenn koo xamante ne ni da nga mën a xebat sa moroom ci jéem koo taasal ci lenn ci lu jëm ci ngor wala diine. Ba tey danañ ci gis yeneen taxawaay yu am solo yoo xamante ne ni mag ñi doon nañ ko bàyyi xel. Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikhul Khadim da daan wax njabootuk Sëñ Tuubaa gi ni leen bu ngeen gisee may bañ lu ngeen jot jël, mooy damay bañ bu ëllëgee li ngeen fii indi yor dooley baay ba ak xelum ndey te kon lépp yàqu. Kon ndono li nga xamante ne ni moom la fi mag ñi bàyyi warees na cee gën a bàyyiwaat itte, gën koo càmbaraat, gën koo xoolaat ci barab yi nga xamante ne ni ñoo ngi fay jële ji di jaxase ak ñoom ak njaboot di jëm ci wàllu jikko ngir mu gën a dëppoo ak li nga xamante ne ni moo am solo. Ñu gis foofu itam ba tey ci biir njabootu Matar Ndumbe goog yi danañ ci gis Madun Pend Buya mu jur Masamba Anta Ceebu mu jur Mor Xujja Kumba. Mor Xujja Muxaddimatul Alkokki yi moom moo ko bind. Mor Xujja moom yi mooy bàyyi soxna Isa Jéey mi jur sëñ Masamba. Mor Xujja Kumba moom yi mooy bàyyi Pend Buye mi jur sëñ Maxtaar Bintaloo mu Sura. Mooy bàyyi soxna Awa Ndey mi jur soxna Ramaloo, ndax soxna Awa sëñ Mata sëñ Ndaam Abdourahman lañ ko jox mu am ci soxna Rama, ñu jox ko Cheikh Mouhamadul Mourtada mu am ci Mam Mor. Nga gis ni ñu mag ñoom fàttewuñ benn yoon bind woow yi nga xamante ni nii moom leen mag ñi jàngaloon bañ man koo topp ngir mën a am njaboot gu sell. Danañ ci gis itam ci njaboot googu, ci njabootu Mor Xujja googu ku ñu wax Roqeyo Xujja Kumba mu jur Sadio Ba. Sadio Ba Pire la dem am fa Modou Fall Sadio ak Fati Fall Balla. Fati Fall Balla maam Cerno lañ ko jox mu am ci Seex Fati Fall, am ca itam soxna Busa Mbàkke ak soxna Fati Cerno. Loolu njaboot gu barkeel la. Da ngay gis ni kon réew mi ñépp benn bokk lañ, ndax Sadio Ba moom yi jur ñooñ yii ba mu jógee foofu Njaasaan la dem am fa Astu Kunta ak Moodu Kunta. Astu Kunta Cheikh Mouhamadul Moustapha lañ ko jox, benn doom la ci am bu ñuy wax Mouhamadul Basir, dafa teel nelaw. Waaye Moodu Kunta moomee moo jur maam boo mii nga xam ne mooy xalifam Njaasaan. Kon Sénégal ay doxandéem néewu fi, genn bokk la goo xamante ni ñoo bokk benn ëtt diine yu ñu juddoo, te loolu mag ñee ko liggéey. Lañ ci jublu woon mooy lu defar réew mi, lañ ci jublu woon lu defar njaboot gi, ndax kenn mënta niru bokk jàmbur, kenn ku nekk say bokk ngay niru. Te mag ñi dañ ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam, ku la càmmiñam neexut bul jël ab jigéenam, ndax képp koo jël ab jigéenam càmmiñ la la lay indil. Looloo taxoon mag ñu xool bu baax a baax Njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen doon wax ni leen na ngeen xool bu baax a baax fi ngeen dugal seeni sidit. Loolu yi taxawaay la boo xamante ni mag ñi doon nañ ko taxaw. Su ko defee ci tomb boobu dañ ci yem rek ci wanoon rek mag ñi ni ñu centré woon bokk gi. Waaye beneen tomb bi ci des mooy taxawaay mag ñi ci l'islam ji, taalibe gi niñ ko doon dundee seen digg ak Sëriñ Tuubaa. Loolu itam di lu am solo lu mat a waxtaane, ndax Sëriñ Tuubaa mi nu mbedd mi wan bokkut ak Sëriñ Tuubaa mi ci téere yi, te mag fu mu nekkul ay waxam a ko fa nekkal, te sëriñ bi mënee su koo duural, te Sëriñ Tuubaa mi nu mbedd mi jox bokkut ak mi mag ñi fekke dund bokkul. Kon war na noo saytuwaat dundinu mag ñoo ñi nga xamante ni ñoo fekkee woon sëriñ bi jaxasoo ak moom, mu leen doon wax ñuy dégg, ñu yër mbindam am ci luñ dégg, la ci des mu leeral leen. Faw ñu saytu seen dund. Te gone yi naqariwu ñëw wëlbati, ndax damay wax ni gone gu ndaw boo xamante ne ni magum 70 at lay roy, wëlbati ko jafewul. Bari na gone yoo xam ne boo leen séenee ñuy ñëw da nga naan kii di ñëw mu kàllafu mag la, ndax col ga ba keroog muy agsi ci yow, bu agsi ci yow nga xam ne kii tuut tànk la. Kooku naqariwute wëlbati. Magum 70 at bu ko gone di roy ci col, kooku naqariwute wëlbati. Am na loo xam ne su ko ca xamee dana ko def. Teñ bari ay exemple yu ñuy wan ci biti di nu nawloo ngir seeni taxawaay, te sun mag ñi def loo xamante ni nii moo gën a dëgër, gën a wér, gën a wóor, te loolu bàyyiwuñ ko xel. Waaye sori guñ leen sori tax na dunduñu mag ñi. Daam kenn ci bokk yi koo xam ne bi mu jàngee ba ñëw ci kaw waajuram la doon dal, ngir ni baayam daal lim denc ci ay soxna dafa bari. Muy wax ak baayam ni ko daal li ma jaaxal mooy ni nga dénk, ni nga déggee diine ak ni nga ko xamee ak sa waa kër ñi daal jaaxal na ma. Baayam ni ko li nga yëgut mooy sa yaay laa wàcc te yëgoo ko, sa yaay laa wàcc te yëgoo ko. Loolu di lu sew lu ne ci biir, ndax mag ñi seen ngor ak seen méthode, seen pédagogie ci yar, daanañ wàcc soxna ba pare bàyyi ko ci biir kër gi, yor ko, suturaal ko aku njabootam ba doom ja mat a denc, te du mus a xam ni keroog ba mu feree la bàyyam tàggoo woon ak waajuram yi. Loolu bokkoon na ci méthode bi nga xamante ne ni mag ñi dañ ko daan yare, ndax dafay bokk ci màndargam yar waajur wu jigéen bi ne ci biir kër gi. Waaye léeg-léeg mu am ay saaru jikko yu sew yuy feeñ ci gone yoo xamante ne ni la tax muy feeñ mooy ñàkk nga fa waajur wa ñàkk a nekk. Moo tax nga gis ni kon mag ñi am nañ taxawaay boo xamante ne nii mat naa bàyyi xel, muy ñoom ci seen bopp bi ñu xamee ni xam-xam ak teraanga ak wërsëg ak mucc àdduna ak alaxira mënuñu ko ñàkk, dañoo dem wuti lu leen koy may. Ñu gis jëmm joo xamante ne ni nawloo nañ ko ci diine, ñu wuutal ko ab sañ-sañ ci seen bopp, muy sañ-sañu digle ak tere. Loola ñoo ko sàkkul seen bopp, wutal ko seen bopp. Ndax ba àdduna sosoo ba léegi foo fi gis bal tàkk fa, tey ma yilif laa ko indi, tey ma yilif la moo indi loola, waaye yaa ma yilif du indi benn problème. Mag ñi nag sañ-sañu digle ak tere ñoo ko wutal seen bopp ci sëñ bi, ñoo ñëw jox seen bopp sëñ bi ngir mu digal leen, ngir mu tere leen. Sëñ bi xamal leen ni leen ni loolu yi ñu bëgg muy xam-xam, teraanga, wërsëg, mucc àdduna ak alaxira, toolub ragal Yàlla rek ci lañ ko mën a góobe. Yooyu amoon na fi, xam-xam amoon na fi, teraanga, wërsëg amoon na fi, waaye mucc àdduna ak alaxira moom jafe woon na fi. Ndax toolub ragal Yàlla boobu yi leen sëriñ bi tobbil, niñ ci dale bi sëriñ bi ñëwee daa bokkut ak ñoom nañ ca nekke woon Ba muy ñoomu kese. Te boo demee ci jawaabu Abdurahman, da nga ci fekk ay orientation yoo xamante ni ci la sëriñ bi orienté mag ñi. Jawaabu Abdurahman lañ koy tudde, waaye làmb na mboolem murit yépp. Ñu gis ni kon loolu tegtal la ci ni mag ñi amoon nañ bëgg-bëgg, amoon nañ volonté ti jéem a xool nan lañuy saytoo lii ñu bëgg, te nawle bii nga xamante ni nii moom lañ yaakaar ni mën nañ koo amee ci moom, te jox ko sañ-sañu digle ak tere ci seen bopp, yoon wi mu leen jaarale ñu nangu caa aw. Loola moo taxoon ñu nangoo tuur seenu ñaq, nangoo joxe seen alal, nangoo joxe seen doole, nangoo toroxlu te jublu ca sun borom. Ndax bu fekkente ni jubluwoo ca Yàlla, ak njaam lay doon. Ak njaam akuk taalibe nag dañoo niroo waaye bokkuñu. Li ngay def moo taxoon sëriñ bi wax ni tuuba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Loolu lépp da nga koy boole di ko def te jëmmi suñu borom tax, ndax bu Yàlla taxul ak njaam lay niroo, te ak njaamu ak taalibe dañoo niroo waaye bokkuñu. Kon da nga gis ni yoon woow yi leen sëñ bi xàllal, ñu nangu caa sóobu, muy yoonu toroxlu, nga xam ni mboolem lu ñu amoon nangu nañ koo wan gannaaw, lu ñu xamoon nangu nañ caa teg seen tànk, mel ni kuy door a tàmbaliwaat dal bind wu bees, muy buntu tawaadoo boo xamante ni sëñ Tuubaa ko jëkk a ubbi, muy buntu toroxlu, wàcc sa bopp. Looloo tax ñenn ci boroom xam-xam yi ni tasawuf lépp ay teggin la. Boo demee léeg-léeg da nga gis ci waykat bi mu naa la addaalu wa daalu fi taswiri waahidun, addaalu arbaatun wa daalu sab'umiatin. Boroom xam-xam yi dañu boo bëggee jàng tasawuf ci lu gàtt rek demal foofu, muy daal guñ tomb ak deel guñ tombut. Deel guñ tombut ñeent la, daal guñ tomb 700 la. Ñu ni deel giñ tomb mooy kii door a sóobu te àggagut, giñ tomb mooy ki sóobu ba àgg, ki jàpp ne àgg na. Mag ñi doon ñëw ci Sëñ Tuubaa ñaar ñooñu lañ doon. Am na ñoo xamante amoon nañu cër ba yëg ni am nañu cër door a ñëw ci sëñ bi. Am na ñoo xamante ni bi ñuy ñëw dara newul ci seen bopp, seen ndab dara nekku ci. Waaye biñ dikkee yoon wi leen sëñ bi teg mooy yoonu toroxlu. Sëñ bi dañ leen yéen ñaar ñëpp yaroo leen war, yaroo, ndax deel giñ tomb yaroo ko war, ndax bindkat baa ngi bind saatu sàng ci wetam te xeet du wees. Biñ tombagut itam yaroo ko war, ndax bindkat baa ngi bind xalima gaa ngi ak moom te tomb du wees. Moo taxoon yarub Sëñ Tuubaa doon yar boo xamante ni dafa continuer, amut limite, ndax waxtu wu ci ne xaw fu ngay boole ak raja, waxtu wu ci ne rek xaw fu ngay boole ak raja, nga xam ne loola daf cay jeexital bu baax a baax. Ñu gis ne itam ni mag ñi bokkoon na ci li leen tax a jóg du woon dëkk bu xumb de, dëkk bu xumb taxul woon ñuy fekk sëñ bi, marché bu xumb taxul leen woon a jóg, wut alal taxul leen woon a jóg, sëñ bi lañ doon wut si, Yàlla moo leen taxoon a jóg, sëñ bi rek lañ doon dabu si. Moo tax may wax ni njaboot gi nga xam ne mag ñooñu ñoo leen meññi, ku ci daw wuti la neen ba am ko defe ni am nga ngóora, da ngaa échec, ndax ñi la fi meññi moom loolu taxul leen woon a jóg, sëñ bee leen taxoon a jóg. Boo amul sëñ bi rek da ngaa perte, ak laneen loo mën a saytu ci àdduna ba yor ko pertement la ci yow, ndax loolu taxul woon a jóg ñi la fi meññi. Ñi la fi meññi moom sëñ bi lañ doon dabu si, wërsëgu àdduna indiwul leen woon. Ginnaaw gi nag dëkk yi xumb na doon lieu commercial, ñenn ñi daw nañ ñëw di tuddoo sëriñ bi te fekk barabu lieu commercial bi moo leen indi, ndax xam nañu rëbb ca coow la, commerce moom fa mu gën a xumbe. Bari na it ñeneen ñoo xamante ni ñëw nañ, ñoo xam ne nawet yu naqaree leen indi. Bu nawet yi doon jag ba léegi ñoo nga fañ newoon, waaye nawet yu naqaree ak dund bu jafe bi tax na ñu daw wut ci dëkk yu mag yi nga xamante ni moo ëpp yërmande ci dund. Waaye la ñuy laytoo mooy sëñ bi rek moo ma tax a jóg. Waaye ñi sëñ bi tax a jóg dëgg seen xel newut ci lieu commercial wala ay xumb-xumb. Ñu gis ni mag ñi li leen taxoon a jóg mooy ragal xataayu bàmmeel ak lëndamaay ba, mbugalum sawara ak mettitu dee.
Ak ya ca topp yépp, yooyu rek moo leen taxoon a jóg. Yooyu sëñ bi da leen a teeloon a xamal ni leen yooyu du ngeen ci mën a mucc mukk te tàgguwu leen ak kabair ak wëlbati seenu gis jëmee ko ci ajnabiyaat yi, muy jigéen ñi nga xamante ne nii araamul ci yéen ngeen takk leen te buumuk say doxul seen diggante. Lu ngeen leen gën a sori moo gën. Bokk ci itam di leen moytuloo jëw ak wax lu dul noonu, ba tax mu jaarale leen ci barab yoo xamante ni nii bañ ca jaaree ba jàll dara mënatu leen soppi, ndax dóom lañ daal di doon dóom. Dóom lu ko laal weex, waaye dóom dara mënatu ko soppi. Moo tax ñu ni magu ndawul Sëriñ Tuubaa lu wàcc mbootu, mag mu fasoo tax ko koy lux mbootu. Magum Sëriñ Tuubaa mu wàcc, ndawul Sëriñ Tuubaa lu wàcc mbootu, mu ni mag mu fagu fasoo torox moo koy lux mbootu. Barab yi leen sëñ bi jaarale bi muy am jot, nga xamante ne nii am na jotu mën a agsi ci ñoom, ca la leen jaarale. Ndax sëñ bi dafa daan wax ni yar taqoo la laaj, éducation dafay laaj taqoo ak nit ki. Mag ñooñ yi nga xamante ni ni dañoo teel a gimmee ci même, ñu demee ni ki borom daaroog ñi mu bokkal ab buur, nga xam ne mooy mag ñi jëkk a ñëw ci sëñ bi, fi leen sëñ bi jaarale mburu daju ko ca taal ba. Moo tax buñ toogee ba léegi ñu bëgg a yombal yëf yi, nga xam ne da ngay benkale say tànk rek teg ca kaw, lu ñu wax nga ni sëñ bi noppi na ca loola. Mag ñi fekke woon sëñ bi dund ko dey, loola moom waxuñu ko. Soxna Aminta Amar am bés mu dem marché ñëwaat, bi mu dikkee ni man de damaa jommi, Sëñ Tuubaa mii ngeen di wax de bokkut ak noonu Sëñ Tuubaa min gisoon. Soxna Aminta Amar mooy waajur sëñ Moustapha Massamba. Mu ni Sëñ Tuubaa mi nu gisoon bokkut ak Sëñ Tuubaa mii ngeen di waxtaan. Sëñ Tuubaa nee na ñuy sar xol lekk tëb di dal, nee na mooma du men gisoon. Sëñ Tuubaa mi ñu gisoon, képp ku mos a jóge ci moom waxtu lekk, soo ñëwee doo ko soxla, dana la delloo ci sa borom ba booy ñëw tiitaange ngay àndal joo xam ne doo soxla lekk. Waaye da nga gis ni jamono fi mu toll nii àgg na foo xamante ne nii sëñ bi nee na ji, sëñ bi nee na mi ngi bëgg a booy noppi nit ñi, te doo ko gis ci téere, doo gis mag mu wóor muñ la wax ni la moo ko nettali. Mel na mag mu baax nee na rek, ak benn bis ci njaarim sëñ bi nee na. Sëñ bi waxut ak i burkinabé, sun maam yi rek la doon waxal, te ci réew mi lañ juddoo. Nañ ni la bàyyi diw nee na sëñ bi nee na ko nangam, wala diw nee na sëñ bi nee na ko nangam. Sëñ bi bi mu fi jógee yàggul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a sori, te xadis tawaatur day toftaloo ba nga xam ne xadis bi wér na. Kon moo tax ñu war a delluwaat ci mbindum sëñ bi. Moo tax ñuy wax ni ku sëñ bi jurut yaru ko, lu mu la wax xool ko ci téere yi, bu ci nekkut lànkal. Ku sëñ bi jurut yaru ko rek, lu mu la wax xool ko ci téere yi, su ci nekkut lànkal. Sëñ bi ñi mu jur mbaa mu yar leen, fexe na ba ñaar dañ ci ñoom, mooy bëgg daraja ak bëgg wërsëgu àdduna. Doomu aadama nag li fekk mën a gut a mucc ci lu mu la wax sustut. Nit li fekk mi ngi bëgg daraja, li fekk mi ngi bëgg alal, lu mu la wax sustut, ndax saa yoo ko jëndee ci ñaar yooyu am ko. Saa yoo ko jëndee ci ñaar yooyu am ko. Am na ñoo xamante ni saa yoo leen yokkalee seen wërsëg, danañ la wax secret boo xamante ne ni taalibe ba juddoo ci biir kër ga xamagu. Mooy taalibe yu bees yi yor xaalis dugg ci biir kër sëriñ si. Fi mu toll am nañ ca wàccuwaay boo xamante ni nii ñi nga xamante ni seen bàyyi ci kër ga lañ moritoo bañ juddoo fa, xamuñu ko ci biir kër ga. Te mooy wërsëg bu bees bi ñu leen di sotti rek. Te ay financement la yoo xamante ni nii gars yi dañ leen di financer ci kaw ngir ñu ñëw dugg ci biir murit gi di xool di gëstu ba xam kilifa diine gi nan la taxawee. Da ngay gis kilifa goo xam ne day ànd sax ci kooku taalibe boobu mu koy seereel pastéefam ba da koy dénk portable am, nga xam ne buy wuyu moo koy jox. Te bu ñuy bind ci yow rapport nag, rapport boobu bu delloo kenn du ko weddi. Te mooy taalibe yu bees yi nga xamante ni ay milliards lañ yor di ko xëpp sëñ si, ba tax taalibe yi nga xamante ni ñoo sañcoon kër gi fàq ko mënatuñoo agsi. Loola bokkul ak njàngale mag ñi, ndax léeg-léeg nga am ci gaa yooyu koo xam ne fi mu doon ni sa portable moom nga koy jox. Léeg-léeg nit woo la nga ne ko ku mu doon, mun la diw, nga ne ko nekku nekkuma fi, gan la gu ñëw de, xamoo ko jikko, xamoo lu muy wut, ak mokk rek la la wan ak dam mi woom. Parce que ñoom gëstu nañ yoon wi ba xam ni yoon wi seen faiblesse mooy alal ak dam mi tànk. Boo nangoo doonu taalibe danañ la wax ci secret yoo xamante ni ñi sañ ci kër gi xamuñu ko. Boo nangoo joxe sa alal itam naka noonu. Yooyu ñaar di yu ñu war a moytu, bokkul ak njàngale mag ñi. Nga gis ni kon sëñ bi fi mu jaarale woon mag ñooñu, soo demee ci xoqa da nga ko ci gis. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee projet bi mu indi, bu doon ab architecte dama naan daa jël xoqa rëdd ni néeg bu mel nii laa bëgg a tabax.
Mag ñi dar seen gimiñ, mu dem wuti ay carton ak i dénk sàmbale ba néeg bi niru dara, def ko maquette ni waaw koy bu su paree nii lay mel. Ñu naan ndax lii mën naa ne mu liggéey ci mag ñi ba def leen ñuy jëmm di waa koy dem ak ñëw, mu ne leen waaw koy lii laa doon wax, production produit baa ngi nii. Les plans la woon bu mu rëdd, maquette baa nga ne ci Masalikul Jinaan, waaye produit bi mooy mag ñi bi mu ko réalisé ba pare nga xamante ni kenn nattabletu ko, mooy magam ñi. Menn magum Sëñ Tuubaa mooy làmb mu juuyoo ak sunna amul. Yow nag mën nga koo umpale ndax sosoo ci moom, gëstu woo ko ba xam lu muy dund. Ndax sëñ bi ci njëlbeenam bi muy am jot ñeent la leen doon yore: sumtun wa ju'un tawilun ba'dahu saharun wa uslatun ani suyuxi bil isarat. Mooy wàññi say wax, as sumt muy wàññi say wax an abatilil kalam, wax yi amul njariñ nga fexe ba doo ci dugg. Moo tax ñu wax ni Tuubaa ju jëkk ji sëñ bi daana leen dajale léeg-léeg bu jullee timis ba pare laaj leen kenn ku ci ne bi nga xëyee ak léegi ñaata baat nga fi wax yu dul tudd Yàlla du farat. Nga wax ni ko ah man de ñaan naa fi diw gerte, wax naa fi diw nangam, wax naa fi diw nangam, mu jox la turu Yàlla ni la kafaara ko li nga doon wax. Kon kooku bëggut wax ju bari. Moo tax menn magum Sëñ Tuubaa moo xamoon miin ko toog ci wetam, man nga faa toog ba jóg bu jàngul Alxuraan, jàngul xasida, waxtaaniwul baaxub sëñ bi, man nga faa toog ba jóg doo dégg kàddoom. Loolu seetlu leen yéen ñi ci xam ay mag jaxasoo ak ñoom, magum Sëñ Tuubaa mu wér soo kiyee ci moom loolu da nga gis loolu. Am na benn naar bu ko doon nuyu wax kay faxaalu ko, sëñ bi ne ko bil xayr wal aafiya. Naar bi dellu waxaat ko kay faxaalu ko, sëñ bi ne ko bil xayr wal aafiya. Mu ne kay faxaalu ko, sëñ bi ne ko xaalu naa tarku maa laa yaani na, ni nu def mooy lu nu amalul njariñ nu bakk. Ndax li muy jàmmanteeg sëñ bi na nga def maa ngi sant Yàlla, mu delluwaat ko na nga def, mu ne ko maa ngi sant Yàlla, na nga def jimu ji, sëñ bi ne ko li nu def mooy lu nu amalul njariñ nu bakk, ndax li mu koy sonale moom amalu ko njariñ, na nga def ji mu koy laaj. Kon kooku amul woon jot par rapport ak taalibe yi léegi. Ci grand place la ñuy toog ba añ jot ñuy werante ci diggante góor gi ak ngóor si, diggante làmb ji ak waa ji, diwoo mën ak diw mënul, politique bi diw nangam diw nangam, wax ju bari jooju nga xamante ni amul benn njariñ bi la fayda. Ndax loolu wuute na ak njàngalem sëñ bi, wuute na ak sëñ bi yar gi mu yaroon magam ñi, wuute na ak sun mag ñi liñ doon dund. Loolu yoroon kurus wala nga yor benn jukki dong yor mag ñi mboolem turi Yàlla yi bari yi ñu yor ci sëñ bi lañ ko jëlee, ku jëlewut ci sëñ bi jële ku jële ci sëñ bi. Ndax bañoon ñu amuk jot moo taxoon mu leen doon occupé waxtu wu ci ne. Saa yoo ne soos dana la am lu mu lay def loo, dana la jox dara ni la boo demee def ko nangam ak nangam, wala mun la wàcceel ma fii kamilu Alxuraan, wala mu bind loola ko, waaye dana fexe ba yow jot moom doo ko am. Moo taxoon mu ne sumtun wa joon, joo bi joon wasat lay doon. Xiif, waxuñu xiif boo xamante ni da ngaa wër amoo loo lekk nga ne naa muñ jàpp ci Yàlla, déedéet. Wër nga amoo loo lekk nga leb, gisoo ku la lebal nga ni gaa yi kon man daal naa muñ rek wakkilu ci Yàlla, déedéet. Boobu da nga amul pexe, da ngay am loo lekk ba pare wan ko ginnaaw te Yàlla tax. Loolu yi mooy tax, ndax regg rek la dafa jafe. Fi mu doon ni bajant bu bari bépp li ko waral mooy regg rek, regg regle daa jafe. Sëñ Tuubaa foofu la doon yar ay magam. Ndax fi mu doon nii buntu kër boo fi dem fi mu doon nii daal lee bari fa, ngay xat-xatloo borom kër gi mënoo koo gis, du ka ngay rang de, ka ko liggéeyam ci armeel ya tëdd, te mu musu koo doxe musu koo wax. Kër yi yépp nag, kër goo ci dugg di fa booxante mënoo àgg ci borom kër ga, ka ko liggéeyam ci armeel ya tëdd. Barke bi lépp mag ñee ko liggéey te musuñu ko doxe musuñu ko waxe, doo ko xool ci seen jëmm ba xam ko. Ñooñu nag su fekkee bàyyi nañ leen xel di xool fañ ne woon teg fa seen tànk, sunu dund dana am njariñ bu baax a baax. Ndax ay bind la yoo xamante ni dañ ko dund, binduñu ko ci téere yi rek bàyyi ko, waaye dañ ko dund, dañ noo xamal ne mën naa ne. Sëñ Tuubaa noonu la ci doon yare ak njabootam. Ndax wax nañ ni daana jël léeg-léeg bàyyi ba takkusaan di bëgg a jot mu siim cere, woo sëñ Musa, woo sëñ Baara, woo sëñ Fallu, woo soxna Fatija, booba ñoom ñoo fa nekk, ñu sukk ci ndab li mu tiim leen. Suñ tibbee tuuti mu ni soxna Fatija jógal ndax moo leen mag, suñ tibbaatee tuuti mu ni Mouhamadou Moussa jógal, bu tibbee tuuti mu ni Mouhamad Fadil jógal, sëñ Baara mi ci mujj mooy ñeet ndab li. Kenn ku ci ne mu natt kubéeru sat la ndox jox la, ni leen bala ngeen a mosati dara na doon suba ci yor yor. Loolu la mu bëggoon mooy bëgg ñu not seen bakkan, ndax bakkan daa doon loo xam ne xiif rek ko mën a régler, xiif képp moo mën a yar bakkan, amut leneen lu ko mën a yar bakkan, amut leneen luñ ko mën a def loolu tax mu régler. Moo tax ñu ne boo ko bëggee yar da nga koy sëf lu diis ba pare wàññi xont bi. Fi mu doon ni koor gi ñëpp a yar, ñëpp koo ci wax dara ñaari baat ñett ci wata mun saa may ma sama jàmm damaa woor. Ñëpp a réglé, mag ñi ñëpp a réglé, gone yi juut juut ji bari ji yëpp fi mu doon ni doo ko gis, ginnaaw bu ñu dogoo rek la la coow li bëgg a rey. Looloo taxoon sëñ bi doon ci yar ak njabootam ci jool wasat. Tekkee itam wàññi say nelaw, sahar mooy fokk wàññi say nelaw. Seeblaat wax na ko, nee na sëñ Tuubaa bi mu fii ne nelaw guddi kenn ñemewu Ndax waxtu wu ci ne mi ngi woote di def lu dara. Moo taxoon sëriñ bi wax leen ni leen na ngeen wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ñooñu amuñu woon jotug tëdd, amuñu woon googu jot, parce que foofu lañ leen tàggat. Loolu la leen wax, na ngeen wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Bàmmeel ña fa jiitu woon ba léegi ñoo nga fa, ab négaté la rek, àjjana ubbeeku ci buntam. Bu fekkee li Alxuraan waxoon dañagut ba àjjana moom ubbeeku ci buntam, ñëpp ngi ci bar sàq, négante la rek. Ginnaaw ab négante la nag, yow war ngaa góorgóorlu ci diirub li nga fi nekk. Sëñ Tuubaa foofu yi la xiirtaloon ay magam, foofu yi la mag ñi dawoon jëm, moo tax amuñu woon jot, tëluñu woon a nelaw guddi te mosu leen a yàqal dara. Ñun ko ci sa heure nelaw passé te nelawoo, boo xëyee bind lu jub ordonnance wala nga wuti doom, damaa manqué nelaw. Te ñu ci bari daanaka 10 heures la ñuy tëdd, waaye 8 heures la ñuy yeewu. Ñu ci bari julli fajar sax daf leen di tër. Soo waxee ñu naan su saa yu man kay saa yu ma yeewoo julli, bu fekk ngay nelaw bàkkaar bi warul. Saa yoo bëggee oreelu heure bu la neex ngay yeewu, kon Yàlla la ñorul. Nga gis ni kon sëñ bi njàngale mu kiimaane la doon jàngal ay magam, tàggat leen ci ba tax kenn ñimi wut a def la ne, ndax moom mi leen ci yar ci loolu la ne. Sëñ Bay Jaxate doon na ko wax ni ko wàññil nelaw yi, waxuñu sax nga faf ko ba Yàlla ko bind ci yow te faw ngay nelaw. Nelaw nature la ci doomu aadama, waxuñu ni doomu aadama da bàyyi nelaw, waaye jërut bari ndax amut njariñ. Ndax gaa yi saytu ci wàllu xam-xam dañuy nit ki war naa nelaw bis bi 7 heures de temps, mooy tëdd 10 heures yow 5 heures, tëdd 10 heures yow 5 heures, 7 heures de temps ngay nelaw jóg. Tax dañuy nelaw julli moom wërta paas 5 heures su fekkente ne ni bëgg ngaa dundal dara ci sa diine. Waaye gars yi moom dañuy nelaw ba jant bi daanaka di lakk rek ñu door a yeewu. Léegi ñu ni 7 heures de temps yooyu su fekkee da nga koo nelaw, boo dundee 60 ans, 20 ans yi da nga koo nelaw. Boo dundee 60 ans, 20 ans yi da nga koo nelaw. Léegi mu des 40 ans, 40 ans yi 15 ans yi l'islam toggu la ci jëf. Mu des 25 ans, 25 ans yi jot di àdduna yeeg tab yeeg yépp ci la nekk, te ci nga war a jëfal sa àllaaxira loo xamante ne ni bu ëllëgee du jeex. Kooku ndax yow war nga amul jot bay gëmmentu waxantu ak di nelaw? Dañ cee xalaatu, dañoo boyulul sunum xel xalaat ko, dañoo gëstuwaatu njàngale mag ñi. Mag ñi foofu yi lañ tegoon seen bët, moo taxoon ni ñu doon doxe ñu ñuy doxe. Xoolal borom daaru nee sëñ bi mos na koy laaj bis ni ko kañ ngay dallu, kañ ngay dallu? Mu ni ko bu guddee day ba ma naafila ba pare jàng sama waq fi Alxuraan, danaa ne gay yi bët tuuti fajar door a jot, ñu door a fajar jublu ci fajar. Mu ni ko man day bu ma defee loolu ba pare danaa natt kaasum ndox teg ko ci bara, def ko ci baraada bi, teg ko ci maqaras bi, maqarus ba balaa tàng balaa bax ma yeewu. Moom kañ lay nelaw kon moom? Sëñ Tuubaa moo ko ni man de ni may def mooy loolu yi nga wax, su ma ko defee ba pare danaa natt kaasum ndox def ko ci kafteer bi teg ko ci kaw maqaras bi balaa bax ma yeewu. Kon sëñ bi kañ lay nelaw moom? Amul woon jotug nelaw, amul woon ak jotam, moo tax yëru ci woon ak njabootam, bàyyi loowu leen woon xel ci ni ñoom ñi dañoo war a tëdd. Ba tax na ñoom defuñu ko woon ci seen bopp. Heure tëdd ak heure añ ak heure reer amul woon ci kër Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg ay xéewal daan na fa ne, waaye doyewuñu am accès pour mën caa jot. Am na benn bis ci gànnaar am genn kilifa gu mag daan tey jii de ku fexe ba ma rekk danaa faj sa aajo. Ma neen mag ni ko tey de moom faj aajo jëfewu fi rek nga fi jafe, faj aajo jëfewu fi rek nga fi jafe. Booba gànnaar metti na, waaye téewul mag ñi dañ koo walanteelu ànd kook sëñ bi, walanteelu ko ànd kook sëñ bi. Kanava boobu yi leen sëñ bi teg nag moo jeexital ci seenu dund, jeexital woo xamante ni tax na lu ne mën nañ koo am ci sëñ bi. Waaw nun nag nu ni sëñ bi lañ bëgg, te nun gisuñu sëriñ bi, te li mag ñi sëriñ bi lim jaraloon mag ñi nun affaire bi jëraluñu lool. Ba pare léegi ñu bëgg a gàttañ lu ci ni du ma dugg saxaar yam samay bagage, waaye ndax yaa ngi ci biir saxaar gi? Loolu jar naa laaj, kenn ku ne war naa questionner boppam ni man ndax maa ngi ci saxaar gi, ak taalibe Sëñ Tuubaa bi ma doon man lan laa defal sëñ bi, fan laa ko féete. Ba bu ëllëgee bu ma gisoon Sëñ Tuubaa mu ni ko yow kat man yow laa àndaloon, mun ma foo ma féete, ma ne ko ah xanaa ci nangam ak nangam laa la nekkaloon. Mag ñi foofu yi lañ tegoon seen tànk, foofu lañ toon. Uslatu anu mooy beru gi. Sëñ bi bëggul woon jaxasoo bu bari, ndax Jaxasoo gi fi mu la koy mën a permettre rek mooy nga bokk ak ñoo xamante ni da ngeen a bokk pas-pas. Wa rufqatun wa huwa ixwanun lahum himamun, mooy ànd ak ñoo xamante ni yéen a bokk pas-pas ci li ngeen yëngu. Bu boobaa jaxasoo gi dana mën ne. Waaye su fekkente ni nii ànd ci biir mbumbaay mi rek la ni di coowaloo di dem, da ngay dem ba sa dundu jeex te doo indil Yàlla dara. Sëñ bi nag daa bokk ci lim daan dénk mag ñi bu baax a baax, mooy bàmmeel xamul ana yow ak kan, loo indi la xam. Bàmmeel mën a doomi diw xewu fa, yow ma isin laa am saaba, loo indi lañ lay laaj, loo fa indi lu dul lu baax nag am nga problème. Sëñ bi daa waxoon sëñ Kale sëy ni ko Kale, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko nit juróom la, nit yàpp la ak yax ak ruu ak jëf ak alal. Nee na ko juróom yi dong mooy doomu aadama. Nit ki faatoo ñu fob yàpp yu jox sax yi, fob yax yi jox suuf si, ruu gi suñu borom fob ko dellu si ci boppam, alal ji say bopp ko koy fob séddoo ko. Jëf ji moo lay wax ne la duggal ci biir bàmmeel bi ma fekk la ci biir, mbaa ma dugg ci biir bàmmeel bi nga fekk ma ci biir, waaye jëf ji moom du ngeen tàggoo. Yàllante nag muy jëf ju baax, waaye jëf ji moom du ngeen tàggoo. Jëf jooju yi nag bëgg mu sell moo taxoon mag ñi fii leen sëriñ bi jaarale, mu jaarale leen fa. Jaaralewu leen fa ngir bëgg leen a fitnaal, waaye dafa leen fi doon jaarale ngir intérêt, seeni intérêt ñoom, seeni njariñ. Noonu itam foofee lañ war a teg suñ bët, foofu lañ war a teg suñ tànk, ndax loolu yi mag ñi bëggoon rek lañ bëgg. Kon fi mag ñi jaaroon faaw ñu gëstu ko ba xam li mag ñi doon dund door ko mën a dund. Sëñ Daam Abdourahmane 1891 la ko sëñ bi, la leen sëñ bi wàcce, moom ak Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Ibra Sarr Njaañ ak sëñ Massamba Diop Sam 1891. Ci at mooma la sasoo naafila alxuraan, bis bi set kaamilu alxuraan ñaari rakka. Ba ci 1943 jii mu wàcc ab liggéey, amu ci genn guddi goo xamante ni tey damaa tabje wala tey damaa sonn. 52 at yoo xam ne bis bi set kaamilu alxuraan lay naafila te ñaari rakka lay doon. Te gisoon na sëñ Tuubaa. Yow mi gisul sëñ Tuubaa, yow loo war a sasoo, loo doon sa war a warugar yow? Moom gisoon na sëñ Tuubaa ak li mu jëfal sëñ bi, te bëgg aw yiw rek, xam ne fa mu jëm du fa doy, moo tax mu di ko def. Ñàkkute wóolu sëñ bi de, wóolu na ko bu baax a baax, sëñ bi leen gënal luñ mën am, waaye dañ leen di liggéeyloo ci tool bi, ñu doon ay exemple yoo xam ne dañoo war a wane aw yoon. Sëñ Daaru Asan Njaay 100 rakka la daan nafila bis bi set, te du tee bu xëyee dem ca la mu war a def. Maam Mor Jaara mi bokk ak sëñ bi wenn waajur, nga xam ne waaw moom ci kongu la yam, yow loo mën a xëccu ci sëñ bi itam moom ak siwoo foofu. Maam Mor Jaara 100 rakka la daan nafila bis bi set, te du tee bu xëyee dem ca daara ji jàngale ji, te du tax tool ya booy. Kon nga gis mag ñi taxawaay bi ñu taxawoon. Borom daal lu ñu waxoon ni toolam mat na ko 40 kilomètres lañ wax moom la tooloo woon. Njaboot gépp ci biir 40 kilomètres yi lañ dëkk, te teewul ba léegi am na fuy booy. Kon njàmbaar gi nga xamante ni moo ne ci mag ñi ak pas-pas bi ak pëstëf bi, loolu mat naa bàyyiwaat xel bu baax a baax. Li ñuy juumloo nag mooy buñ ne mag ñi, mag ñi xëy ñu xëy dooni mag, dañ koo déparé. Mag ñi sënc ñu àdduna te fexe nañ ba am place, fexe nañ ba taarix bàyyi leen place, te sënc ñu àdduna te saa yu ne mag ñi rek sëñ sa xel dem Sëñ Tuubaa ak ñi àndoon ak moom, ci seen fit, seen ngor, seen jom. Ñoom ñëpp bi ñuy départ ci at yu néew lañ départ. Seen fanweeri at bañ cay toll lañ def, da nga ci gis ci ñu yoon ku judd ba bi jaaw te du def lu ni toll. Seen fanweeri at rek lañ cay def, la ñu def doo ko gis. Ndax mag ñi fi mu doon nii ragal responsabilité taxul woon ñu nooñ àll bi, ñeme responsabilité moo taxoon ñu dugg ci biir àll bi di liggéey, toji dëkk, bëgg a yar seenu njaboot, bëgg a fàggu lu lew luñ dundee, bëgg kenn du leen yab, moo taxoon ñu di ko def. Léegi noonu suñ pexe yépp ci dëkk yu mag yi la jëm, taax yi ak bàyyi dëkk yi mu gent. Dëkk yi fi mag ñi sancoon yu ci bari gent na, yu ci bari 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 taalibe yaa fa des, waaye sëriñ su ndaw si nangatuñ caa jaare, taax yi rek lañ def. Te Sëñ Tuubaa daa waxoon ni ab sëriñ ak bukki ak gaynde ñooyam àllay seen kër. Ab sëriñ ak bukki ak gaynde, nee na àllay seen kër. Nee na bukki ci biiri taax, saa yu gone yi xëyee ni bukki baa ngi nii, léegi bukki bi am ci boppam lu ko naqari. Gaynde ba mu demee ca taax yi la ko gone yi def foowukaay, dagg bi di ko seetaani, waaye ba muy ne ci àll ba kum jox ci sab tool, mag mu amul fit sax du ko seeti, waxantuma ak gone. Ab sëriñ itam na ko noonu, biiri taax ab sëriñ du fa dolli ko, day wàññi. Looloo taxoon sëriñ bi magam ñii mu leen doon xiir ci jëmale leen ci barab yii. Nga gis ni ci waggar gi nga xamante ni moom lañ waggaroon sëñ bi ak bàyyi ko xel, ku ñu wax sëñ Matar Mbay Kere ñëw njaareem, Sëñ bi jiitaloo ko kore, ni ko jiital njaboot gi, mu jiite. Jiitee ba pare sëñ bi ne leen koo gis texe. Loolu doy na garaat, doy na manoore. Ñun ñi rek ku ci toog sëb sëñ fi mu doon nii mën la diw jërëjëf rek, fi mu doon da ngay génn nii sëñ bi de cant gi ma sant am da nga ko ampleur siiwal ko réyal ko noo xamante moom sax jàppiwu ko noonu. Waaye nga xool moom liñ ko wax, waaye teewut fi mu doon nii Safinatul Amaan bi ko Sëñ Tuubaa joxoon pour mu di ko naafila, nga xam ne 50 julli la, gu ñaan gi ak gu julli gi. Fa mu toog nit ñi di ko siyaare ba waxtu julli ba jotee, daa jël menn mbokkam teg ko fa ni ko toogal ma fii ma àgg ci biir dem julli ji, ñemewu koo bàyyi. Ñooñu mooy sëñ bi. Door na ci buntu sarale itam am ndaw su doon jàll, doo dugg ci néeg bi jaar ci buntu sarale ba am ndaw su doon jàll traverse ko seeni mbagg jonjoo. Sëñ Matar ak jiliñ la rompi ca taal ba di ko ñaas ci mbagg mi ni daa bañ ëllëg yomal xiyam suñu borom di ko xisaab, mu bëgg a xisaab boppam balaa dem, te moom gisoon na sëñ bi. Noonu suñ grand place bépp ci biir jigéen ñi la, te boo wax ñun la garaw amul problème. Lan moo bëgg a garaw ci ñun? Lan lañ bëgg a teg? Nan lañ bëgg a def diine? Nan lañ bëgg a def njàngaleem sëñ bi? Nga xool kooku moom fi mu tolloon, riisoog jigéen joo xamante ni taxulaa jóg, da nga doon dem rek seen mbagg jonjo, mu jël giliñu sawara di ko ñaas ko ci mbagg mi ni daa bëgg a isaab boppam balaa dem ëllëg yomal xiyam suñu borom di ko isaab. Ak li ko Sëñ Tuubaa wax, Sëñ Tuubaa wax na ko ne ku la gis sa yaram araam na saraw. Sëñ Tuubaa tibb na suuf ñaari loxoy suufam jox ko ni ko da nga am kër yu toll nii ci àjjana. Waaye loolu lépp taxut mu ñeme bàyyi lii mu jàll. Nun aggunu foofu, te nun ñeme noonu lu ne rek ñeme noonu, te bëgg koo gàcc sëñ bi, ndax sëñ bi dana ko nangu. Nga xam ni la sëñ Bay Jaxate doon wax war nañ caa bàyyi xel. Sëñ Bay Jaxate daa am benn bis ab taalibeem di ko bës, fekk sëñ Bay Jaxate daa taab ci digg gannaaw gi. Taalibe bu tegee ci loxo bi ci taab gi sëñ Bay dooxlu, mu defee ni foofu daa neex, mu delloo si fi loxoom. Te sëñ Bay mënu ko wax ni ko yaa ngi may gaañ, bu tegee rek mu dooxlu rek ba mujj taab gi fàcc, deret génn, ndax taab bu ñurut moom bu fàccee deret ay génn. Taalibe bi daw, sëñ Bay toog di jooy, taalibe bi daw, sëñ Bay ni nañ ko wëri, ñu wër waa ji ba fekk fa mu toog ñu jàpp ko indi. Sëñ Bay ni ko taab gi fàcc gi mu fàcc ak mettit wi taxut may jooy, ndax xam naa ni lu baax dong nga ci jublu woon. Wóor na ma ni sama ngërëm rek nga ci doon dab, wóor na ma ni boo xamoon ne lu may gaañu fi ne sa loxo du ko lal. Waaye li ma jooyloo mooy damaa tiit ni mbaa du suñ digg ak Sëñ Tuubaa nii la mel, mbaa du suñ digg ak Sëñ Tuubaa nii la mel, di kër kër ci dara defe ni neex na ko, fekk la ñuy def dara safu ko ci. Te képp ku jooyoo ak sunna Sëñ Tuubaa génn na ci yow, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Képp ku jooyoo ak sunna Sëñ Tuubaa génn na ci yow, ndax Sëñ Tuubaa sunna la woote, sunna la woote. Te it jox na Yàlla ak xam ji mu am jëpp delloo na ko suñu borom, te lépp lu suñu borom dogal neex na ko. Nee naa boobu point rek jaroon na taalib bi yëpp futti ko ci jaamu Yàlla. Waaw, su fekkee suñu borom daa dogal ni léegi yow sawara la la yóbbu, te sëñ bi nee na moom lépp lu suñu borom dogal loola neex na ko, yow foo jëm? Doo teel ci sa sàkk pexe. Moo tax mag ñi nga gis ni fi ñu teg sëñ bi yéeme na. Sëñ Bay Saar mi ngi ci gën a tegu daanukat, nga xam ne daanukat lañ ko jàppee. Xool ko doxin wi muy dox ci fi mu teg sëñ bi ak ni mu fonke diine ak bëgg gi mu bëgg sëñ bi. Sëñ Bay Saar daa mu am tudd, ñu wax ko sëñ Tuubaa, sëñ bi ne ko boo demee koo gën a bëgg tudde ko doom ja. Ba bis ba delsee sëñ Bay Saar jël liir ba tudde ko boppam. Coow li jolli, Mbay Saar doom ji boppam la ko tudde, moo jur doom ji pare tudde ko boppam, te sëñ bee ko ni koo gën a bëgg tudde ko ko, mu tudde ko boppam. Ñuy coow loolu ba mu agsi ci sëñ bi, sëñ bi ni da ngeen koy laaj, mag bu dañeeg réer lu mu def da ngeen koy laaj fa mu ko teg. Ñu laaj ko ni ko waaw léew li nu jaaxal mooy doom ji yaa ko jur ba pare tudde ko sa bopp, nu mu demee? Mun leen saa bopp laa gën a bëgg, bëgg ku ma dimbali moo ma fi indi, li ma fi wut bu ma ko mënoon am du ma fi ñëw, bëgg ku ma dimbali rek ma fi indi, waaw saa bopp laa gën a bëgg. Nga gis ni kon foofu yi mu ne foofu yi la taalib bi yépp nekk, bëgg ku nu dimbali, bëgg mucc ci yii nu waxoon moo tax nu daw laxasu sëñ bi. Kon fi nu sëñ bi jaarale war nañ ko nangu. Sëñ Bay Saar moom jàpp nañ ko fi ci commandant bu jaarim bi, jàpp na ko fi, ñu tëj ko ca kaso ba. Maam bañ ko tëjee, kuñ tëj ci ñun am na lu sam xel di laaj. Ñun ñii kuñ ci jàpp wala ñu yónnee la convocation bala ngaa tëdd sab sëñ dana ko yëg.
Kenn ku ci ne da nga ko déy ni ko ah saa yi man dañu fay yónni convocation te xawma lu ma def, ndegam yaa xamut li nga def asama ki nga koy laaj. Te dara warul ko lu dul ak ragal. Sëñ Bay Saar bi ñu ko jàppee, commandant bi jàpp ko ñu tëj ko njaareem, alhamdulilahi rabbil alamin la wax, sëñ Bamba mën a fay. Mbay Saar ci biirum taax defoon naa ni loolu du am mukk ci àdduna. Mbay Saar ci biirum taax jàppoon naa ni loolu du am mukk ci àdduna. Sëñ Bamba mën a fay. Nga xam ne moom jàpp na ni sonn gi mu doon sonnal sëñ Tuubaa moom pay gi mooy tabax boobu yi ñu ko tëj, moom kalkinu ni ci kaso la nekk. Foofii la mag ñi ne woon, ci niveau boobu lañ tolloon seen digg ak sëñ bi, muy niveau bu kawe bu mat a bàyyi xel, nun nu war a dox jëm fa te seet jumtukaay yenu fa yóbbu nu war koo gaawe. Nga gis ci niveau boobu nga xam ne ñoom yëgatuñu woon seen bopp ndax sëñ bi moom lañ doon bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni kon ay bind ngi ci mag ñi yoo xamante ne nii warees na koo bàyyi xel ci jàngaat seenu dundin, yar ci sunu bopp, yar ci sunuy cër ba mën a jéggi étape bi ñu toll. Sunu ñëwee ci njabootu boppam gi, ci yar bi mu def ci ñoom ak éducation bi mu def ci ñoom ak xamal àdduna gi mu leen xamal ak jaxasoo gi nga xamante ni moom la ñuy jaxasoo nit ñi ak warma ji ñu def ci ñoom, nga xam ne kenn ku ne yaa ngi koy sédd sa morom. Loolu itam jamono soxlawaat na ko bu baax a baax, bu baax a baax a baax a baax, ndax bàyyante xel gi ñu bàyyante xel ñoom ci seen bopp, sédd gi ñuy sédd sëriñ bi, loolu yéeme na. Ndax am na bis Cheikh Mouhamadul Moustapha daa ñëw benn rob ci armeel yi, sëñ Daam Abdourahman loo ñëw ca rob ba, sëñ Mbàkke Buso ñëw ca. Bi ñu robee ba pare, sëñ Mbàkke Buso dafa indiwul woon oto, sëñ Daam Abdourahman indiwul oto. Sëñ Modou wax safoor oto bi ni ko na yóbbu sëñ Mbàkke Buso, yóbbu sëñ Daam Abdourahman, moom mu dox ak tànkam ñibbi Daaru Xudoos, te boobu moom mooy xalifa sëñ Tuubaa. Xoolal loolu ni mu amee solo ak jamono ni muy doxee fi mu doon nii, nga xam ne ñu bari ci sang si fi mu doon nii mën nañ laa romb ak sa oto ngeen bokk fu ngeen jëm, waaye dañuy continuer ba nga àgg ñu la ndeke fii nga jëm si woon. Waaw, nga xam ni yóbbaale la moom duñ ko def. Ñeneen ñi ci des mooy da ngay bokk ak ñoom kër gi, yow ci sa bopp ma laa jëlale, waaye sa waajur ci seen kanam la léppee, waaye ñoom ñiy tuuti tànk nga des ak ñoom ci kër gi, benn sax duñ la ko defal, duñ la wax baay diw, duñ la wax maam diw, dañ lay sàllalu di la wan ne la ab taalibe dong nga fi doo daan dara, te taalibe ci yëf yi la bokk, mënu cee ñàkk. Waaye am nañ ci wàcc waay. Waaye nga xool njàngale mi ci sëñ Moussa def bi mu ñëwee foofu, fekk sëñ Daam ñëw, sëñ Mbàkke bu sa ñëw te indiwuñ oto, moom mu doon xalifab sëñ Tuubaa, moom mu jël tànkam dox, jël otoom jox leen ni leen na leen yóbbu, ngir jëmmi sëñ Tuubaa ji ñu àndaloon moo tax mu leen di wormaal. Sëñ Tuubaa lay sédd ci ñoom ndax waajuram lañu àndaloon. Bi Aliou Bey ñëwee ci sëñ Daam wax ko ko ni ko sëñ Modou kat daa wax ni naa la yóbbu yàgg sëñ Mbàkke, sëñ Daam dañu ko demal yóbbu sëñ Mbàkke ndax moo ma gën a jege sëñ bi. Aliou bàyyi ko fa ñëw wax ak sëñ Mbàkke bu sa ni ko sëñ Modou daa wax ni naa la yóbbu sëñ Daam, mu ni ko demal yóbbu sëñ Daam ndax moo ma jiitu ci sëñ bi. Sëñ Mbàkke bu saa gën a bokk ak sëñ bi ci wàllu deret, waaye sëñ Daam Abdourahmane Lo moo jëkk a jébbalu. Kenn ku ne ngi sédd boppam ci sëñ Tuubaa rek tax foofu problème du fa juddoo, ndax jëmmi sëñ bi rek lañ doon xool, moom lañ séq, moom lañ warmaal kenn ko ci noonu. Loola aw jàng nañ la woo xamante ne ni ñu ngi koy bàyyi xel. Mu amaat ci bindi ci dundinu mag ñi lu ñu war a jàng, bàyyi ko xel bu baax a baax. Soxna Fat Ja nga xam ne mooy tawub sëñ bi, sëñ Moussa ñëw na fa. Bi muy gunge sëñ Moussa, tànk bu sëñ Moussa jéggi mu comp ko def ci musóoram, ci kii bi mu yor, mbalaan mi mu yor, tànk bu sëñ Moussa jéggi. Tey ku ko defoon sa doomi bàyyi ay duguri sarax, sa doomi bàyyi ju jiitu nga topp ci gannaaw, tànk bu mu jéggi nga comp, boo ko defee yow la journal yi xëyee suba. Waaw, te lu ko dal ci at ma itam yow lañ koy tuumaal, waaye moom gis nga ko muy comp bañ àgg ci oto bi. Sëñ Modou dugg ci oto bi, mu ni nañ indi paan tibbal ko pneu oto bi, mu ni pneu oto yii nga xam ne moo taawu doomi sëñ Tuubaa yi ba laalut suuf, moom da koy barkeeloo, nga xam ne foofa la koy def, lu ko waaye tawat ca lay comp jox la ni la boo demee xooj ko naan ci sangu ci.
Moom boobu gis-gis lañ amoon ci seen biir, boobu fonkante lañ amoon ci seen biir. Sëñ Souhaïbou bu rek nga xam ne soxna moom yi ñëw na fa boo xamante bi soxna moom yi dem tànk soxna moom bi mu njëkk yi dañ nañ ko ci këppal ak paan, nga xam ne bu toogee ba mu yàgg day ñëw këppal ci paan gi yër tànk bi delluwaat ko barkeeloo ngir doomi Sëñ Tuubaa ji tànk boobu yi mu joggi dem, nga xam ne bu ko nammee moom lay ñëw di ko xool. Yooyu yëpp doon ay bind yoo xamante ni nii mag ñi dañ ko daan bàyyente xel seen wér. Cheikh Mouhamad al Fadal am na boo xamante ni daa wax sëñ Abdou Borom dër bi ni ko bu subaa danaa fa ñëw, xëy otoom paan. Sëñ ma roqoy bu sa xëy si ko daal ni ko ah Mbàkke noo def? Mu ni ko demukaay gi dee paan. Mu ni ko sëñ Abdou di sab nawlee te yaa ko ne woon danaa fa ñëw. Sëñ Fallu ci këram gi la doxi ba Darou Rahman 6 kilomètres yoo xam ne da koo dox ngir mottali baat boobu yi nga xamante ni waxoon na ko ni ko danaa fa ñëw. Boo doon gaa yi dañuy xëytat ni ah sawaay di moo gisul xam ni dikkuma rek. Nga gis ni kon ay bind ngi yooyu yoo xamante ni war na ko bàyyi xel bu baax a baax, muy ay relation yu rafet yoo xam ne mag ñi dañ ko doon dund. Cheikh Mouhamad al Fadel xëy si na bis sëñ Moussa boo xam ne daa xëy ñëw fekk ko ci këru Darou Khoudoss bi ni ko ñett laa bëgg, ma ni galas duma ci doon dara, mooy ab néeg akob lal ak soxna ci biir. Tey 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 jii la jamono gën a dox, waaye ku ko waxoon sa doomi bàyyi da lay ree ni la saa yi da ngay font, xamu fu jamono toll. Xoolal ci jamono booba mu xëy si ko ni ko ñett laa bëgg tey, ab néeg bu bees tàq akub lal ak soxna tey tey, ma ne galas duma ci doon dara. Sëñ Moussa benn sart la ko ci tegal, mooy boo ma nangu leen ni taalibeb sëñ Touba la, li leen sëñ Touba di jur jur taxut, waaye boo ma nangu leen ni taalibeb sëñ Touba la danaa la ko defal. Sëñ Fallu ni ko nangu na. Ay néeg yu bees yu ñu fa doon takk, soxna ab sa Touré doon fa door a ñëw, sëñ Moussa yanul benn néeg ñu yóbbu fa. Sëñ dan xariloo mi demoon Gàmbi jëndal sëñ Moussa ab lal bu rafet, lalu nickel bu weex, sëñ Moussa jël lal ba yóbbu fa. Ca guddi ñu jël maam say Fall rakki soxna Jee, sëñ Moussa ko yoroon, soxna Jee moom sëñ Moussa Fall, sëñ Moussa ko yoroon, rakkam ju ne ci biir kër gi maam say Fall moom la sëñ Modou léemu yóbbu fa, mooy ndey sëñ Abo mii doon xalifa sëñ Fallu tey. Loolu di bind yu bees yoo xamante ni jamono war na ko répété, war na koy fàttaliku, war na koy jàngal ndaw ñi, ñu koy bàyyi xel ci dundin wu rafet woo xamante ni mag ñi doon nañ ko dund di ko jëfalante seen biir. Sëñ Fallu ñëw na seet si ko foofu ci kër goog yi. Bi mu ñëwee fekk mu ne ca wanag wa di bind, mu nuyoo bëkk néeg bi, mu ne ko sëñ Modou ngi ci biir, dañu ko demal yëglul ma, te ku ne xam na ni juróom benn weer lañ magante, waaye demal yëglul ma la ko wax. Mu dem sëñ Modou ni ko nekkoon maa ngi ñëw, waaye laaj ko attaaya ak café lu mu ci soxla nga jox ko. Mu dikk ni ko sëñ Modou nee na attaaya ak café loo ci soxla. Sëñ Fallu ni ginnaaw sëñ Modou tudd na yëpp, mu ni ko na yëpp ñëw, andi yëpp. Nee ma indi café gi tàngal jox ko, samar baraada bi teg ci mokraas gi. Nee ba baraada bi bax te sëñ Modou ñëwut, nee sëñ Fallu suukaral boppam xel li, daal di xool porte-monnaie sëñ Modou, daal di wékki jàll bi sëñ Modou sa daal di sol, daal ni ki mu àndaloon nañ dem, ñu jóg ànd ànd bu rafet. Noonu lay mel, noonu lañ koy jàng ci biir mag ñi, muy dañoo bokkoon li fi ne bokk lépp. Ne bi muy dem ba bay tolloog foofu ko ñu këru mag gi moom, ndax boobu mu fekk sëñ Moussa ci këru sanc gi, bi muy tolloog këru mag moom gi, ne mu ni bëkk néeg bi taxawal ma ñaanal, tàllal mu tàllal. Ne mu ñaan ba mu yàgg mu dagg ñaan nga daal ne Muhammad Muhammadu Fadal maa ko daloom xel, kii ma jóge kuñ ni mooy sa mag borom baraag bi di sa baay, xaw ma fu la lor di jóge. Kii ma jóge kuñ ni mooy sa mag borom baraag bi di sa baay, xaw ma fu la lor di jóge. Daal di continuer dem. Loolu mooy bind yu rafet yi nga xamante ni mag ñi doon nañ ko dund seen diggante, muy bind yu mat a bàyyi xel yu am solo. Nga gis itam jikko ju rafet ju ne ci ñoom. Sëñ Modou Xabaan dafa wéradi, yónni ab jarbaatam sëñ Modou Khady ni ko demal ci sama nijaay, boo demee ne ko na ma ñaanal, sama yaram dafa xaw sutant ci maam Thierno. Mu ñëw fii fekk si ko Darou Mouhty. Bi mu ñëwee wax ko ko maam Thierno dañ ko ndax sëñ Moussa yëg na ko, wala cërub sëñ Tuubaa bi ni ñu koy delluwaate, te sëñ Moussa léppam maam Thierno moo ko defal lépp. Waaye nga gis cër bi ñu koy séddaat ak samp ko dara jàll ko ak wan nit ñi ci leen ni leen moo fi kuutaakoon sëñ bi. Mu ni ko ndax yëg na ko? Sëñ Modou Khady ni ko ah yëgagu ko de, ndax man ci yow la ma jëkk a yebal. Mu ni ko boo demee nee ko na yeble ci sëñ Moussa, moo fi wuutu sëñ Bamba, bu ñaanee ñu may ko, bu tinoo ñu tin ko. Loolu xol doomi soxna du ko génne, xol bu set wecc moo koy génne. Nga xam ne ay bind la yoo xamante ni nii yii xew léegi léegi la ko jamono indi, waaye mag ñi xamuñu ko woon. Mag ñi dawuñu dund lool. Mu desaat kërt kërt ji nga xamante ni nit ñi ñu ngi ko daw jëm ci am po ba pare di tuddoo sëñ bi.
Ndax mag ñi xamoon nañ loolu wala ñeme woon nañ ko? Ñemewuñ ko woon. Làmb ji léegi da ngay gis mbër muy xaacu sëñ Tuubaa la yaakaar, nga gis ña ko daan di ko jàppale ci naan sëñ bi la yaakaar, nga gis ay partenaire am ak fans yépp dañ koy jàppale ndax ni ab murit la. Murit ga taxu koy daan, doole boppam a ko may jël ba, te bu noppee am doole xam ni sëñ bi taxut woon muy daan, sëñ bi fawut foluwut ënt koy faw. Waa këram yi jàngalewuñ ko. Am na mel ni mbërum làmb mu tuub, ab chrétien la woon, daa tuub dugg ci lislaam, tuub jaayante doonu murit. Gaa yi di ko cóogle meeb ko indil ko sëñ Blaat ni ko kii daal daa dugg ci lislaam waaye yoonu murit a ko neex, waaye day bëre, dañoo bëgg nga ñaanal ko muy am ndam. Sëñ Blaat ni leen yóbbu leen ko ci jumaa ja mu siyaare, bu paree ngeen yóbbu ko ci armeel su ngeen paree ngeen ànd ñëw. Ñu dem barab ba siyaare, jóge fa dem jumaa ja wëndeelu del siwaat. Bi ñëwee Sëñ Blaat ni ko ñëw nga, mu ni ko waaw, mu ni ko mboolem ña tëdd foofu mel na mbëra leen fa daaneel te tekkeegul ngembam, yow na xawma nooy def ak moom. Foofii la sëñ Tuubaa ne ak njabootam, foofii la mag yi sëñ Tuubaa yi nekk. Lii xew léegi yoonu sëñ bi néew ci po mu bari mii ak pecc meeg yaata yumbe ji, ba pare ñu bëgg koo gàcc sëñ bi, ndax sëñ bi dana ko nangu? Ndax sëñ bi dana ko nangu? Loola mat naa laaj, question la boo xamante ni kenn ku ci ne war nga ko bàyyi ci sa xel. Nañu bàyyi xel sëñ bi bu baax a baax, bàyyi xel magi sëñ bi bu baax a baax. Sëñ bi nag li sëñ Musaa Ka di wax ci moom rek, nee ku doo nit, doo jinne, doo malaaka, bokkoo ci kainaatullaahi, doo Musaa Ka. May gi lépp xañ na ci, waaye ndax dana nangu lépp? Sëñ Abdu Xuddoos mii moom maam Cerno Birahim mii nee na dégg na sëñ Tuubaa wax ni leen jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, jaamu ji leen Yàlla, sama jaamu gu rëy gii ngeen di wax saa bopp tax te doyuma. Kon kooko wàccoon na ak nit ñi, yar na leen ci jikko yu rafet it yoo xamante ne ni mat nay bàyyi xel bu baax a baax. Jikko yooyee mag ñi yoroon nag ba léegi am na ci sang si ñoo xamante ne nii jikko yaa ngi ci ñoom, soo ko xoolee da nga ko gëm, waaye dañ ko nettaliwul ca barab yañ ko war a waxtaane. Léeg-léeg dana am ay bind yu ma neex yoo xamante ne nii toujours damay bëgg nit ñi di jot. Sëñ Abdou Xudoos mi wax nañ ni bi sëñ Abdourahmane nelawee am ci ñenn ci taalibe yi ñoo xamante ni dañoo ñëw ci moom bëgg a yeeslu, dañ leen delloo leen fa ngeen newoon. Su fekkente ne nii la fa jëlee Abdourahmane tax ngeen jóge fa, loolu duma fi ba. Su fekkee da ngeen ni daa bàyyi ay gone, waa këram a mag saa waa kër, kon léegi ngeen jàll fa neen. Loolu taalibe yëpp war nañ koy dégg, war nañ koy bàyyi xel. Su fekkee Yàlla rek tax ñuy jaayante, déplacement beeg jot jot ji bari fenn fu ne nga jébbalu fu amul njëriñ. Am na ko ko sëñ Blaat waxoon, sëñ Blaat waxoon benn waaye ni ko diw, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sa wartu wartu ji ngay def ba ko waame wuy dotti da ngay taaj sa bool benn barab mu fees, waaye boo dee def fu xebe ba bi nga taaj fa sa bool da ngay tooy te doo am dara. Taaj bool bi benn barab dooy dafa mat a bàyyi xel baax a baax a baax a baax. Bokkoon na ci jikkoy mag ñi mooy fonk seen kàddu, lépp luñ nar duñ ko wax. Sëñ Moussa nag daa wax ne as gor day moom kàddoom wala kàddoom moom ko. Ki moom kàddoom mooy du yëkkati ci baatam mukk lu mu naru. Ki kàddoom moom mooy lépp lu mu wax lu mu nar lay doon. Nee na nit ñëpp mënees na leen a sol ci menn mbedd, waaye mbeddum teraanga lay doon. Mbeddum teraanga rek ci nga mën a jiitale ñëpp, waaye képp koo toroxal tuxal nga ko, képp koo teral tëral nga ko. Mag ñi lii lañ daan dund, suñ leen jegee gëstu seenu dundin, looloo tax seenu dundul barkeel. Saadatu daari ni la leen suñ borom defal. Adduna jii ñuy ngërte ngërtee àdduna amut solo. Sëñ Moussa nee na àdduna caaye ñor la ju amutu geño, ko ku ko solit du rafet. Caaye ñor gu amutu geño nag boo bebaroo ba defee ni kanam gi rafet na, kanam gaa ngay suut, gannaaw gaa ngay tas. Nit du ko sol, ab dof rek koy sol, te dof bu ko mën a sol du jag. Ndax nee na àdduna fekku leen ko jag te mënu leen koo jagal te du jag seen gannaaw. Maam Thierno Birahim ni àdduna ñetti fii la, mooy fii la juddoo, fii la newoon, fii lañ ko rob. Fexeel ba fii la yooyu rafet. Mu ne àdduna ci rëdd rek lay mujj, fexeel ba la kenn gën a rafet ay rëdd. Loolu buñ ko bàyyi woon xel dara duñ ci ñaaw, dara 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 duñ ci ñaaw. Nga gis mag ñi seenu doylu ak seen wakkilu ci suñ borom, nga xam ne bàyyi woon nañ xel Yàlla ci seen alal, dara dara du tax ñu ñaaw ci. Waxtu wu ci ne lu dikk mën nañ koo delloowaat ci suñu borom, ndax loolu leen sëñ bi jàngaloon. Sëñ bi daf leen waxoon ni leen liñ leen di jox te sama jëmm tax na ngeen ko nangu, soxla su mu fa fekk def leen ko ci, lu ca des jaam delloo leen ko ci jaami Yàlla yi. Loolu lañ doon dund, mosuñoo denc àll, dawuñu denc dara, lu dikk dañ koy joxe. Loolu nag ba léegi am na ci jikko yoo xamante ne ni ba léegi mi ngi des, nit ñaa ngi ko yor, waaye dafa tasaaroo, warees na ko tasaare bu baax a baax a baax.
Te di ko fàttali nit ñi bu baax a baax a baax. Maam Thierno Darou Marnaan ñu ngi may nettali wax jum wax yoo xam ne juma marqué la. Ñuy wax ni bi sëñ Cheikh Awa Balla nelawee, daa am ci bokk yi ku ko wax ni ko addunaa ngi leen di teg bët. Mu ni ko ci lan? Mu ni ko ñëpp nee nañ da ngeen soow, da ngeen xuloo. Mu ni ko ah, xuloo de duñ ko def. Mu ni ko ah, nit ñi da wax nañ ko. Mu ni ko déedéet, duñ ko def, ndax dara luy tax ñu def ko fi amu fi. Ndax Cheikh Awa Balla barke ma fi newoon ak alalam ak taalibe yi. Barkeem ku ko amoon am nga ko te dootoo ko ñàkk. Ku ko amut yaa xam kañ koy am, ndax dem na. Alalam lislaam ko séddale, taalibe yi fu neex waaye na fa jublu. Loolu bu bari woon fu kër yi mi jib rek, ndax bari na kër yoo xamante ne ni miraas a ko tas. Te yooyu ay lecture la yoo xamante ne ni nit ñi dañ koy def. Mag ñi ku mënoon a dimbalee ngir Yàlla la, mooy waxtu wu ci ne lépp luñ am ndimbal lu ànd ak sutura lay doon, ndimbal loo xamante ne ni aw làmmiñ du ci topp gannaaw, yu baax yoo xam ne dañ ko daan jàppalante. Kon lii ay bind la yoo xamante ne ni ci dundu mag ñi mënee su ko jeexal, waaye ay bind la yoo xamante ne ni war nañ koy fàttali ko bu baax a baax, di ko bàyyi xel te di ko jàngal sunu njaboot. Problème bi ñu am nag noonu mooy distance bi am suñu diggante ak sunu njaboot. Fi mu doon suñu kër yi yëpp boo ci duggee, li yàq indi problème bi mooy ndabul mag ñaa ngi nii, ndabul gone yaa ngi na leen. Léegi gone yi lekkin bu baax sax xamatuñ ko, ndax dañ leen di ber. Nañ leen di bere ci seen ndab, noonu lañ leen di bere ci lépp. Te communication, yar communication la. Mag ñi bi ñuy bokk ak seenu njaboot di sukk di lekk, dañ ci daan communiquer ak ñoom pour yar leen. Mooy boo xoolee ca kaw ñun la sëggal, soo defee nii sa loxo ñun la dindi dëstandiku bi. Te lii sunna la. Nii mag ñi dañ la daan wax ni la booy lekk dëstandiku deret ngay lekk. Loolu xel mu ko ne moo gaaw a teey, moo tax ñu wax ko loolu ngir mu moytandiku. Waaye addis ba lañ ko bëgg a jàngal te xale bi xamagul nasu addis bi. Léegi dañuy xool ay pexe yan lañ ko mën a jaarale ba mu xam li muy tere ba keroog muy màgg ba xam na su hadis bi. Bi nga màggee na ngay door a xam ni ndekete hadis ba lañ la doon jàngal mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale ni booy lekk sa mbàq gi na nga ko xaaj ñetti xaaj, benn bi na nga ko def ñam, bi ci des nga def ci ndox, bi ci des nga def ci ngelaw. Ginnaaw gone xameegul lool nag dañ koy lemuloo, mu lem mbàq gi tëdd ci, bu tubbee tuuti day suur. Soo jógee taxaw mbàq gi taxaw nga xam ni réggo waaye ñemewoo sukkat. Loolu la ci mag ñi jublu woon. Loolu bàyyi xel bu baax a baax. Mag ñi daan weeye ba ci santé wér-gi-yaramu gone gi dañ ci daan weeye. Dañ naa la gone bu maccee sump timis, boo ko yàbbee bu ci sa nijaay joggee day faatu. Gone dafa bëgg mbokk, waaye xamagul dansé ba ca nekk. Dansé bi ci ne mooy bu sexee sump bi gone daa gaaw a nelaw, mën naa nelaw, te bu ko wanee mën na ko indil problème. Ñu wax ko lee ngir mu moytu ko. Ak naa la socc guddi ku am nijaay du ko def. Booba làmp amut, dara amut, mën ngaa sax socc bi ba soññi sa bopp ci sàkket wi, sam siiñ foddi ko. Ñu wéew. Mburu mu wow dañ ko daan tere gone, daa xamagut nu mu koy lekkee moo tax tey bañ siiñ mi xotti ko, ndax mburu mu wow moom mag mu sàggan sax boo ko yëy sa siiñ mi te xotti ko lay def. Ñuy bañ gone problème yooyu dikkal ko, ñu ne ko mburu mu wow gone koy lekk da lay jox yi teeñ, mu bàyyi ko fa, ndax daa xamagut ban la koy jaare ba mën koo jëfandikoo te am siiñam du xotti ko ndax woowaay bi. Yooyu yëpp fi mu ne ay bind la yoo xamante ni mag ñi dañ ko daan jëfandikoo. Bu dee ci kër yi ci wàllu éducation, da ngay gis ni mag ñi daan nañ jëfandikoo ci diggante gone yu góor yi ak jigéen ñi, ndax benn mag ñi bu ñuy dem tool fi la ñuy bàyyi gone yi, te bëgg nañ gone yi seen diggante ñoŋ, ndax lislaam leen ko sàmm la, te ñoom mënuñu bu ñuy dem jiital ñëpp yóbbu. Ñu ni gone bu jigéen, gone bu góor, saa yu ñu la gone jigéen dóoree dallu càmmoñam da ngay yomb. Ba léegi ci ñun ñi am nañu ko ci gëm ñoo xam ne boo yoree aw dàll boo ko wutee mu daw wàcc la fa. Arme la bu ñu wutaloon gone gu jigéen gi ngir mu mën koo gànnaayoo ba bu doon sàmmi itam boo dawee wuti ko bu yëkkatee dàll wi nga mucc. Bu ko defee dana sàmmi ba di siwaat ci kër gi te jenn loraange du ci am. Bu dee kër gi ñu ni ko ak bale, ndax bu gestoo dana gisuk bale, xëy na kër gi mënoo foo jëm soli dàll, waaye foo gestu seen bale gi. Yooyu yëpp ay arme la yoo xamante ni mag ñi dañ ko dëppale woon ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a sàmm seenu njaboot ci diine, sàmm leen ci ngor, fexe itam ba lépp loo xamante ne nii ngor daf ko seexlu, l'islam daf koy tere, bokkul ak njàngaleem sëriñ bi, ñu yar leen ci loola. Lii ay bind la yoo xamante ne nii buñ ko doon topp du jeex, waaye faw ñu delsiwaat ngir ñu mën a raccal suñu bopp, ngir ñu mën a mucc. Faaw ñu delsiwaat ci njàngaleem sëriñ bi, faaw ñu delsiwaat ci yër téere yi sëñ bi ne. Li ñu naxe nag mooy dañuy wax ni sëñ Tuubaa deesu ko xam ciy téere, waaye ndax xam sëriñ bi intéressé nañu, xam li sëriñ bi bëgg moo nu war a intéressé, waaye xam sëriñ bi moom warunoo intéressé. Sëriñ bi teel na noo wax boppam, xaaba an maqaami si wal baaxil xaddim, doo ko xam. Ginnaaw doo ko xam nag bu ci sonn, demal ci li mu Bëgg li mu bëgg ci téere yi la ko def. Kon sëñ bi faw ci téere lañ koy jànge. Moo taxoon mu wax ni digal naa képp ku aju ci man nga jàngi sa faratay diine, warlul naa leen nag bindal leen téere yi ngeen koy jànge. Kon sëñ bi wàccoon ak ñun. Liñ ko bëgg a safaat ci diggante bi yoonu sëñ bi newul. Képp ku fi nekk nag di yaataa yumbe di sàggane sa dund ba sun borom dikk, da nga xam ni sa yoon bokku ci, ndax say bokk lay wëri jàpp la yeew la ba nga ni ngodd dikk li jébbal la sa borom. Saa yoo faatu say bokk lay yeew ba nga ni ngodd ñëw ni Yàlla ki la daan tooñ a ngi nii. Su ko neexee mu jéggal la, bu ko neexee it mu jëfandikoo la neen. Te damay wax ni buñ ne diw daa dëgër bopp dañ koy jay. Yàlla mooy ki dëgër bopp ndax amut kilifa, kenn yilifu ko, te lépp lu màtt dana ko dagg. Lu mu la wax ni la danaa ko def dana ko def. Sëñ Abdou Khadir daa am ku ñëw ci moom ni ko damaa bëgg nga firil ma Alxuraan. Sëñ Abdou Khadir ni ko ku la firil Alxuraan? Mu ne ko mu ne kullu nafsin saa'iqatul mawt gëm nga ko? Mu ne ko ah loolu kenn nattableetu ko, mooy ku judd repp nga, loolu moom kenn nattableetu. Sëñ Abdou Khadir ni ko léppi Alxuraan noonu la mel, léppi Alxuraan rek noonu la mel, ni kullu nafsin saa'iqatul mawt doon dëgg, loolu la lépp mel. Képp ku suñ borom ni danaa rëq sa ndigg, suñ borom dana rëq sa ndigg te kenn du ko saafara. Kon nañ dellu siwaat ci jaamu Yàlla, dellu siwaat teg ko ci sunna, te weetal sëriñ bi jàpp ko bañ ko booleeg dara. Sëriñ bi mat nañu lépp, mën nañu féete fépp. Li gaal gi attan moom doon ko xam, waaye buñ ko jéem a natt noonu nan leen ne ci li borom gaal gi bëgg. Buñ ko defee danañ mucc tey, mucc ëllëg, mucc ak sunu njaboot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi jéggalu bu baax a baax, xam naa waxtu wi xaw naa xaabaabal, waaye noo ngi koy jéggalu bu baax a baax. In uridu illa al islah wa ma stata'tu wa ma tawfiq illa billah. Da noonu suñu borom boole dimbali, boole nu suturaal li ngeen yéene ci liggéey bi, suñu borom def ci lu kawe njort. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguirane ci waxtaan wu am solo wii nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey jii nii, mu jëm ci mag ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak ni nga xamante ne noonu lañ doon dundee ak bind yi nga xamante ne moom lañu fi bàyyil te ñu war cee jaar. Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp, te Yàlla bàyyi la fi, kàttanal la, yokk sa xam-xam ba li nga yéenee liggéey ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi Yàlla may la nga àggale ko sa njot. Xam naa ne waxtu yi moo ñu xaw a dab ba tax am na ay laaj yoo xamante ne sax jëmoon na ci waxtaan wi, waaye xam naa ne dañ ciy tànn rek lu mat benn laaj wala ñaar laaj, su ko defee sëriñ bi tontu ci. Naka noonu tamit laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh moom tamit dañ ciy tànn rek lu mat juróomi laaj su ko defee tontu ci, ndax waxtu yi moo xaw a xat. Waaye incha allah li nga xamante ne moo des ci yeneen laaj yi bu soob Yàlla bu fekkente ne waxtu ko may ni ko su subaa incha allah dinañ tontu. Kon dañuy jox ñi nga xamante ne ñoo méngoo tontu laaj yi fiqh yi rek, su ko defee ñu tontu lu mat juróomi laaj ci laaj yi rek, su ko defee sëñ bi mën a tontu ñaar laaj ci laaj yi aju ci waxtaan yi, su ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne suba incha allah inspecteur Fallou Seck incha allah moom lañ fas yéene dalal, mu fas yéene waxtaan ak ñun lu jëm ci daaray Alxuraan yi. Kon ñu jox kàddu gi ñi nga xamante ne ñooy tontu lu jëm ci wàllu fiqh.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wassalaamu ala ashrafil anbiya sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi sawi diwaani wa tamkin. Xam naa day njëkkante waxtu yi ngir bañ a guddal. Sëriñ bi ginnaaw ban nuyoo te dara la baax, mbokk mi nee na day laaj ndax ku dajale ay tiflitam ci biir gémmiñam ba mu bari mu wan na ko ndax dana yàq kooram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أجمعين. Ku dajale ay tiflitam ba mu bari mu boole ko wann, moog laaj ba njëkkoon a jàll ci ko wann xaaxtandikoom ñoo bokk benn àtte, kooram du yàqu insha allah.
Jërëjëf. Kii nee na ndax bu sa mbokk faatoo am ko la jaale ngir ne yow la xam, ndax loolu ma lay jox na ndax dagan na la ma dégg xam ne sa alal la joo xam ne sañ nga koo jëfandikoo voilà.
Waaw, su fekkee moom lim joxe da koo joxe ngir ki faatu, mel ni niñ aadoo ñee nangu njaal ma fan toog fa la ko joxe, kon dañuy jàpp ne alal la joo xam ne ki faatu moo ko fi bàyyi, moo tax dañ koy miraas. Waaye su fekkee yow ci sa jëmmi bopp la xam nag jox la ko, nga xam ne jotewut ak dara njaal ma, dagan na la insha allah.
Jërëjëf. Kii nee na ndax koy miiras am kuréer ba miiras ma jàllee mu feeñ, ndax day ñàkk wala dañ faaw ñu jox ko walla?
Maanaam Kii miraas bu fekkee dafa am koo xam ne daa manqué ci ñi war a doon, maf xóot la ku fi nekkul. Su boobaa kon ñii doon dañ leen di laaj, su leen neexee ñu bañ a miraasagun bàyyi ba xam ca kooka dara, wala ba toog li ñu tudde gën jaa yàggi ab dund, maanaam diggante bi nga xam ne daal buñ ca àggee ñu mën ne faatu na. Suñ defee noonu baax na, suñ demee ba àtte ne faatu na ñu miraas ko. Bu leen neexee nag ñu ne dañ koy miraas léegi, waaye su boobaa dañ ko fay bàyyil ab cër, ab cëram ba mu war a am. Te képp koo xam ne bu fi nekkoon yow doo dondu, kon bu ñu miraas doo dondu, ndax mën naa am mu ñëw moo tax. Képp koo xam ne bu fi nekkoon sab cër day wàññeeku, kon bu ñu miraas yow sab cër day wàññeeku. Ci misaal, su fekkoon kiréer doom la, baayam nekk fi, ku ne xam na ne doom bu fi nekkee cëru baay dana wàññeeku, ndax bu fekkee dafay nekk ak doom sudusub kese kese lay am, te bu fekkee doom amu fi day am sudus ba noppi xaaraatu des. Léegi nag bu fekkee kiréer kon doom la, cër bi gën a néew muy sudus bi kese kese lañ koy jox. Su dee ci misaal kiréer doom la te sët moo fi nekk, ku ne xam na ne doom bu fi nekkee sët warta dond, kon sët bi fi nekk bu ñu miraas du dond, ndax kiréer bu feeñoon tey du dond moo tax. Kon daal su leen neexee ñu miraas, waaye dañuy topp la gën a wóor, mooy dañ koy wàccal ab cëram ba noppi nag kenn ku ne ñu xool ndax bu fi nekkoon nooy donde. Su fekkee bu fi nekkee doo dondu, yow daanu nga, doo dondu. Su fekkee bu fi nekkee sëb cër dana wàññeeku, kon ñu xool cër ba gën a néew ñu jox la ko, nattale ne mi ngi fi. Nii mu waxee nag nga xam ne dañoo miraas ba àggal te defewul noonu kooka ñëw, kon benn ñu tas ko miraasaat ko, wala kenn ku ne ñu jël ci moom dara ba mat wàllam ñu jox ko ko. Wallahu a'lam.
Jërëjëf, tontu bi leer na. Mbokk mi nee na day faral di gis ne borom ñeenti ngir yi dañuy faral di wuute, muy laaj nag wuute googu lu ko faral di lu koy waral.
Wuute dafa ànd ak diine, ànd ak xam-xam, mënta ñàkk, ndax li ko waral mooy ñiy gëstu seeni xel tolloowut, delluwaay yi ñuy gëstoo tolloowut, xiyaasukaay yi nga xam ne ca lañu natte tolloowut, bii ay yi nga xam ne moom la ñuy dundee, maanaam kenn ku ne réew mi muy dundee bokkut ak moroomam, te loolu da ciy jeexital. Loolu yépp nag moo tax faaw buñ gëstoo la ñuy génne teg ko dana am ay wuute, du mën a ñàkk. Moo tax wuute gi tàmbalewut ci borom ñeenti ngir yi, saxaaba yi seen jëmmi bopp wuute nañ ci ay masala yu baree bari, ba ci alxuraan niñ koy jànge sax dañ cee wuute ci lu bari. Kon su fekkee ki ko laaj gëstukat la, mën naa xool al islaamu aqidatun wa sariha, Muhammad Sultoot Sayxul Ashar bu yàgg moo ko def, dana fekk mu leeral ca lu bari ci loolu.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na da doon sangu, waaye ndox dafa dugg ci biir noppam te yëgoon ne maanaam ne jàll na, waaye li mu gën a jàpp mooy jàllut, ndax nee na day fay bis boobu wala?
Déedéet, ndegam moom yëgut ne jàll na te li njortam gën a dëgër mooy jàllut, du fay bis booba, day jàpp ne jàllut rek.
Kon daa mel ne loolu lañ fi indi woon tey laaj, incha allah rabbi danañ gëstu ñaam dugal benn. Waaw, sëriñ bi kii nee na ba tey ci laaj yi fiq yi la bokk. Nee na la ku la bëgg a rey, ku la bëgg a rey te boo ko ku la bëgg a rey nga jekk ko, te soo ko bàyyee mu rey la.
Ku la bëgg a rey nga jekk ko te soo ko bàyyee mu rey la. Jàng nañ ko ci ashalul masalik as-sa'il wal mu'arib. Mu wax ne su boobaa su fekkee am nga yaatu mën nga koo xupp ne ko boo ma jéemee rey dinaa la rey, da ngay def noonu. Soo ko xuppee taxul mu bàyyi nag nga rey ko. Su fekkee dalaa songu songin woo xam ne amoo yaatu sax di ko xupp, kon boo ko mënee rey da nga koy rey. Wallahu a'lam.
Waaw, ba tey kii ci laaj la. Kii nee na ndax gone gu mokk alxuraan nekkul mukallaf, maanaam masoorugul, waaye xàmmewut fayde julli ak sunna yi, nga xam ne lii defar julli ak li ko yàq xamu xàmmewu ko, mu xamu ko, ndax naafile koor yi ndax mën na koo jiite wala?
Waaw, su fekkee xàmmee na làpp, su fekkee xàmmee na làpp, mën naa làpp, nga xam ne wóor na ko ne bi muy jiite moom taqut sobe, mën naa jiite naafila. Su dee farata nag moroomam rek lay mën a jiite, maanaam ku dul mukallaf, waaye du mën a jiite mukallaf.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na lan mooy dëgg-dëgg dëddu àdduna, la bëgg nga leer ko ko.
Alquran boole na ko ci ñaari baat, mooy li kay la ta'saw ala ma faatakum wala tafrahu bima aataakum. Ki dëddu àdduna mooy ki nga xam ne ab xolam daray àdduna nekku ci, nga xam ne amaana loxoom ay loxoom àdduna nekk ci bari ci lool, waaye ab xolam amu ca soxla. Ba tey safaan ba mën naa am koo xam ne amul lu toll ni pepp sarra ci àdduna, waaye ab xolam bëgg àdduna lool. Moo tax sëñ bi waxoon ko ca Masaalikul Jinaan ne dëgg-dëgg dëddu àdduna mooy nga génne sab xol ci àdduna ba nga xam ne loo ci am doo ci tiit ak a jàq, moom ñàkk ko nga yemale woon. Loo ci ñàkk moom itam doo ci, maanaam loo ci am doo ci bëgg ak a puukarewu, waaye loo ci ñàkk it doo ci tiit ak a jàq, ndax mook am nga ak ñàkk ga nga yemale. Wallahu a'lam.
Jërëjëf, loolu lañ fi newoon ci ay laaj. Ja'alana Allahu min allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'uuzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte dellu siwaat ci jataay bi, di sant sunu waxtaankat bi nga xam ne moom la ñu dalaloon tey ci thème bu am solo bi nga xam ne waxtaan na ko fi, mooy sunu mag ñu baax ñooñu nga xam ne ay royteef lañu, ñoo xam ne daal ku leen képp koo xam ne lii nga xam ne waxtaane na ko, jàngale ko, roy nga ci, doo juum mukk. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Mu mel ni ki nag laaj yi bari na, waaye dañ ciy jukki yenn laaj ci laaj yi nga xam ne moo fi jot a ñëw, ndax waxtu bi li ci des bareetul. Su ko defee mu tontu ci ñi nga xam ne dégguñ seen laaj, ñu bàyyi ko ba beneen yoon incha allah. Sëriñ bi, kii laajam bu njëkk nee na Cheikh Mouhamadul Moustapha nee na naka la bokkee ak borom Daarul Muxti ci wàlluk ndey.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, foofu bu gàtt la, muy Njaga Isa bi nga xam ne mooy doomi Madu Faa Xujja di satu Matar Ndumbe, mooy waajur soxna Faati Isa Jóob. Soxna Faati Isa moo jur maam Cerno, waxoon naa ko ci biir tam ba may doon développé. Njaga Isa moom yi moo jur soxna Xari Maam Jóob, Xari Maam moo jur soxna Amintaloo mi jur Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon sëñ Moodu jarbaatu borom Daru ba pare muy bàyyam ci wetu kër sëñ Tuubaa. Naka noonu Madu Maam soxna Fall tuddoon naa ko, doomi Njaga Isa moo jur soxna Faati Madu Maam mi jur sëñ Basiiru. Mayib Ball itam tuddoon naa ko, doomi Njaga Isa moo jur Awa Ball Kumba Ñuul mi jur Cheikh Awa Ball ak sëñ Moodu Awa Ball, tuddoon naa ko. Noonu lañ demee ci biir ak bokk. Maam Cerno mooy seen lépp.
Jërëjëf.